Adam Fall da ngaa judduwaale wut fit, muñal muñal sax xàngeeku bu métti bi yëpp. Yéen da ngeen a ruux bi yàgg, ruux ngeen bi yàgg yàgg.
Démb ma dégg la nga ne Ousmane Sonko wala ñun les patriotes ñun ñoo fi indi wàllum waaso, xeexum waaso. Ma bëgg laa xamale Yàlla of da ngay duul. Nga ñëwaat wax ne ñun bambara yi, ñun làkkat yi, ñun làkkat yi. Man làkkat laa, Haalpulaar laa de pur sang, raxuma dara, làkkat laa pur sang, Haalpulaar laa. Ousmane Sonko xanaa du làkkat? Ah, Bassirou Diomaye Diakhar Faye xanaa du làkkat? Ki nga xam ne mooy Balla Moussa Fofana xanaa du làkkat? Cheikh Tidiane Dièye, ay ñeneen ak ñeneen, ay ni ñu ko wax sax, ay sere sare, ñeneen ak ñoom ñëpp ay làkkat la di sa waay. Wala fi nga jàpp moom daa dëgërut moo tax nga bëgg a ñëwee ne Yàlla nee naa loo fi puub di nga ko buub, barki Alxuraan. Bamba Fall 1, Bamba Fall 1, très sincèrement man bi ngay bind arabe ngay bind, man mun maa lire arabe de, doo ko bind français wala nga bind ko olof bokk. Ñooñu ñëpp nekk ay làkkat, nga wëlbati ko bëgg a ñël ne da ngay jël làkkat yi dóor ko ci kaw Ousmane Sonko, te xamoon ne Ousmane Sonko moom ci biir làkkat yi mi ngi ci fees dell. Ok, pour ton information, dégg nga. Beneen bi ci des mooy maa la dégg nga ne ñun ñoo fi njëkk a indi waxu wàllum waaso, te da ngay duul. Danaa ci démonter benn par benn. Ku mën a duul nga, ndax mën a fen mun ta weesu. Ñun ñu taxaw ne Macky Sall taxaw naan ne da ko bandum, ay Haalpulaar taxaw ne ko ne da ko bandam amu fi. Même ne da ko bandum bu amee mooy nit nit nitay garabam, nit nitay mbokkam. Neddo ko bandum, nit nitay mbokkam, nit nitay mbokkam. Léegi nit nitay mbokkam boobu noonu, làkkat dugg fa de, olof dugg fa de, leneen ak leneen dugg fa de. Nit la ñu wax, nit en vrai sens di moom, une personne normale, une personne, tànk lokk, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ, kooku moom lañ doon ko bandum. Léegi Macky Sall jël ñu bëgg ñoo dóor ci waa Fuuta, ne waa Fuuta oui, man yéen laa bëgg, yéen laa gëm, lu ma am yéen waa Fuuta la, te defoo Fuuta dara. Macky Sall deful gat Fuuta rien. Ba Fuutanke yi booy am xel nekk carrément ne ñoom kat pare nañu instant mi toll nii pour xool ki nga xam ne moo baax ci ñoom, gën ci ñoom, muy Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, ñu topp ko jàppale ko. Beneen bi ci des mooy Aziz mi nga xam ne nee na dañ koy menacer quoi. Aziz temps yi nee na waa Fuuta am na ñooñu ñoo xam dañ koy woo di ko menacer, di ko envoyé ay kii. Gis naa nag mu toog télé wax ko, xam nga porté na plainte fi nga xam ne mooy cybercriminalité aussi. Aziza, barki Seydina Mohamed, chaque jour bu ñu xëyee, billahi wallahi, dañuy jot ay menaces chaque jour que jëfee. Sa waay gars yi bu leen woon sa côté faiblesse, déedéet. Après yi nii bu leen woon ne yow am na fenn foo xam ne bu ñu la fa laa da ngay génn jox, déedéet. Ku la ci woo menacé, saagaal ndeyam, barki Alxuraan. Ku la ci ne allo nangam sax, nga ne ko sa toi yow yaa ma gën a xam, après la ca tegu la ca tegu, yow rey nañ diw, dinañ la rey, nga saaga ndeyam ne ko foo bëgg wax ma ma fekk la fa. Barki alxuraanu karim, après su kuy tàppet ñoom lay jàppale, dañ lay jéem a nappu xoxotal la pour nga noppi. Te yaakaar naa ne 2021 ba 2024 moo gënoon a métti foofu, te frère dékku nga ko. Frère Aziz, diggante 2021 ba 2024 moo gënoon a métti foofu, te dékku nga ko ba instant bi ñu toll nii. Kon doo dem ba jël ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fal ko ba pare wëlbatiku nga ne nag dañ lay menacer, pare ngay génn leen wax ne yaa ñu ngi lay menacer. Déedéet, menacer yooyu gënoon a métti te géré woon nga ko. Kon instant bi toll nii géré ko booy. Képp lu ku la woo téléphone ne la nangam, ku jàkkaarloo ne la nangam, jëlal yat nga waay yow. Xoolal bu ragal frère, ñii ay imbécile de pure espèce lañ. Seen problème yëpp mooy que dañuy xool yow bu ñu la laalee naka ngay réagir. Loolu la ñuy dem ma xool. Man chaque jour que jëfee ma jot ay menaces, chaque jour que jëfee, barki alxuraanu karim, dem ba ci mujj. Est-ce que envoyé ma ko fii? Non, envoyé ma ko fii. Sama portable bi may laaj fee nii la nekk. Chaque jour wan ma sa adresse, boo ma joxee sa adresse dinaa la fa fekk. Yee may la jox ma sa numéro, bu fekkee yaa ngi Sénégal jox ma sa numéro Sénégal. Man da nga lay jox sa numéro Sénégal, ma woo la téléphone allo. Man appel normal laa lay woo. Xam nga sax ñoom ay WhatsApp la ñuy dem, dañuy dem WhatsApp di la saaga ndey WhatsApp, parce que WhatsApp dañ lay envoyé message tak ñu saaga la ndey après bloqué la. Mais man appel normal laa lay woo, bu demul ma xam ne nekkoo Sénégal, te taluma nekk fii di saagante kenn ay ndey, très sincèrement. Mais ku nekk Sénégal boo ne ma allo ne ma kar mu reema yaa ngi town, maa ngi town, wala maa ngi Kaolack, yaa ngi Kaolack, wala maa ngi Mbuur, yaa ngi Mbuur, barke alxuraan kay may la maa ngi bërëb sànga, boo amee fit fekk ma fa. Àndal ak 132 booy. Après si mënuñoo yàq dëkk bi ba pare wëlbatiku lu ñu jaay rew.
Ñu del si waat ci mbaam xàll bii nii, monsieur Cagnotte Man. Monsieur Cagnotte Man am na lu mu def, mooy ko toog na instant bi toll nii, nee na yow yaay moom xam na ni maîtriser wul politique bi. Gars yi fekk nañ ko si débat d'idées, ay ñoom Adamo di ko woo, ay ñeneen di ko woo naan kaay débat d'idées. Mouhamed invité ko, kaay ak yow benn patriote, puisque yow ci idée ngay dox, kaay yow ak benn patriote ngeen toog, ngeen jàkkaarloo, ngeen waxtaan ci xam-xam. Mu posé la question, posé ko question, mais mu daw de, mu daw bàyyi néew ma bokkuma. Nga ne bokkoo. Léegi nag, léegi da ngay toog sa zone de confort. Léegi ñi nga xam ñooy apériste merde yi ñëw fekk la fa di duul, di continuer di fen, toog fa di fen quoi. Apériste yi moom nee nañ seen àdduna yëpp ay duul lañ koy defee. Ñoom moom fen moo nekk loo xam ne moom mooy seen deuxième tour, parce que à chaque fois dañuy bëgg tey instant bi yow ñu lay déstabiliser ci li nga nekk, déstabiliser li nga nekk. Xam nga pour lan la? Pour tey instant bi toll jéem a lëntal yenn xelu sénégalais. Te xalaa xamu ne sénégalais dañoo yeewu ba pare. Sénégalais yeewu nañ te mënatee leen a nelawal. Merci Miabel. Sénégalais yi yeewu nañ ba pare te mënoo leen leen a nelawal. Nelawal sénégalais xam nga mooy lan? Mooy fekk ñoo xam te instant ay xar lañ ak ay mbaam, ngeen nelaw loo leen instant bi toll nii. Xanaa xamu ne ñi doon nelaw, Ousmane Sonko dafa laal kenn rek, ñëpp ne bërët yee ñi doon, ñi nga xam dañ doon nelaw, ñi xawoon a fërbët ak ñi nga xam te instant dañoo yeewoon xuj seen bët yi, ñëpp a yeewoon noonu xuj seen bët yi. Ñu bëgg leen a xamal benn affaire, ne leen instant bi toll nii Sénégal apériste dootu fi jiitee di chef de quartier. Te balaa ngeen xam ne Sénégalais bàyyi na leen, législative yaa ngi kii yaa ngi ñëw, élection locale yaa ngi ñëw, mooy élection maire yi. Moo tax ma leen di lancer waale un appel: yéen ñi nga xam ne yéen a nekk les primo votants, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seen kër yor seen i doom yoo xam ne wala seen i frères yoo xam ne am nañu 18 ans, nañu dem di bindu ci li nga xam ne mooy liste électorale yi, parce que ay yi ñu doon def dafa xewi, yi ñu doon def dafa xewi. Instant bi ñu toll nii, xam nga lan la ñu war a def, naka la ñuy def tey ba instant bi ñu toll nii ba Sénégal tey instant bi ñu toll nii ñuy falal suñu bopp, di follu suñu bopp? Parce que nguur yi fi doon jaar, xam nañ doon ni ñu doon def, dañ doon xool benn groupe de personnes boo xam ne seen i militants lañ, ñu fexe leen defal ne leen dem leen en masse ngeen defal seen carte électeur, defal seen i militants seen i carte électeur pare jël ñeneen ñi defal leen non votant. Mais attends, buñ la defalee non votant te mu leen na àndoo gouvernement bi, mooy fooy voté doo voté. Léegi ñu jël paa yeeg maire yeeg ñi nga xam tey instant bi toll nii nekk nañ ci yenn affaires yi, ñu nekkat carrément xaaral ñu jël leen. Xam nga heure vote bu jotee dañuy dem voté ji, buñ voté ji après gagné dem toog. Waaw, Mr Kañal Maam la, mi ngi nii. Mr Kañal Maam ngi nii, borom feebar bi, borom léegi ma dee ne léegi mu dee de. Man nee naa ko nag yow kañ nga yow nag gars yi nag sa waay nag yow sa waay nag deewoo ko ba tey. Mu ne du dee par force. Moom nee na moom instant bi ñu toll nii moom pareegul pour dee. Te moom moo taxawoon ne on m'a branché de partout, vous voyez, j'étais allé pour faire mon dernier examen, mes derniers examens, parce que ça s'aggrave de jour en jour. Ouais, ndeke yoo day tuur jàpp PayPalu jàmbur yëpp la ca nekkoon ci ay euro yëpp, saa waay récupéré ko. Ah, Moussa Cagnotte man mi kii mooy défaillant bilaay, yaay défaillant. On m'a branché de partout, ouais, on m'a branché de partout. Xaaral ma dindi kii bi ci ginnaaw, parce que bu ma dindiwul monsieur Cagnotte man bi ci ginnaaw, vous ne me verrez pas quoi. Si j'ai pas enlevé ça, vous ne le verrez pas quoi. Bu ma ko dindiwul du ngeen ma gis quoi.
Comme vous avez vu, j'ai l'air un peu fatigué, c'est normal. Les traitements, certains sont un peu lourds, ça fatigue un peu. Comme vous voyez, je suis branché un peu de partout.
Ak nga mën a duul nag. Ay delloo bi. Je suis branché un peu de partout. Non, yéen a mën a duul, xoolal
Je viens de rentrer pour mes derniers examens. Comme vous avez vu, j'ai l'air un peu fatigué, c'est normal. Les traitements, certains sont un peu lourds, ça fatigue un peu. Comme vous voyez, je suis branché un peu de partout. C'est logique. Quand ton état s'aggrave un tout petit peu, c'est important de... Ils sont obligés de tout vérifier. Et tu fais pas mal d'examens pour essayer de voir qu'est-ce qui te fatigue en fait.
Où est-ce que ce qui te fatigue, où est-ce que ça vient? Ça vient de la tête, ça vient du physique, ça vient du cerveau, ça vient d'où en fait. Donc du coup.
Non, dul kat bu séeréer ngay am fi barke Alxuraan ak yéena aka wëri day duul wax na fii nii tamit da doon jéem a kalakaatu far Ivoirien yi jël ko xoolal.
L'opposition condamnée à 2 ans de prison suite à des propos sur.
Day duul de.
Oh, oh. Eh, toi là, il y a quoi? Il y a quoi même? Moi, c'est pas depuis là, on ne veut pas parler quoi. Depuis là, je me suis abstenu, j'ai bien été parle, parle. Pourquoi tu sais quoi?
Ak sérieux.
À part de ta maladie là, c'est pas toi qui t'as amené ça sur la toile. C'est pas toi qui te dis que tu es malade. Tu as mis tuyau, tuyau sur ton visage partout. Non, j'ai une maladie, taxi cérébrale, je dois mourir dans quelques temps. C'est pas toi qui t'as dit que tu dois mourir. C'est quelqu'un qui t'a dit de dire ça. Comme tu as vu que les Ivoiriens ne sont pas penchés sur ton côté là, le côté sentimental là. Donc maintenant, là, actuellement, tu te rebelles contre les Ivoiriens. Tu penses que nous, la Côte d'Ivoire là, tout le monde sait qu'en matière de solidarité, on est numéro 1. Et on a pitié des gens. On a pitié de l'homme. Le problème de malade a confirmé que la Côte d'Ivoire avait eu pitié de lui là, là où nous amené. Les voitures roulent dedans, ne pensaient pas qu'il allait rouler. Même ta soeur mauvaise sénégalaise que tu prends sa défense à Mada là. Parce que la mauvaise, tout ce qu'on l'a accusé là, elle n'a rien dit, elle n'a pas tout démenti, hein. Elle ne pouvait pas parler, non, laissez-nous. C'est-à-dire elle-même là, le côté moral est très mauvaise. Quand elle a eu problème avec les frères de Cheikh Tioté là, les Ivoiriens ont cotisé à moins de quelques heures.
Non. C'est tit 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 tit. Nee day xeex ak nee na moog Rox la quoi. Rox nee na ko saa man xeexuma bàyyi ma, góor na Yàlla. Rox nee na ko xeexuma ba ma.
Yella, profession livreur à temps partiel, durkat à temps plein sur TikTok. Pour ñu koy door a xam, moom bëri na ay tour: AVF, Roi d'Afrique, Suzuki. Mais bu duulee fenn bañ jàpp ka rek, day changer identité, tudd beneen tour, supprimer vidéo yi mu defoon yëpp. Mooy genre nit yooyu nga xam ne il s'invente des vies. Par exemple, man bi ma koy xam, dama def vidéo, lui il était pas du même avis que moi, mu jël sama photo taf ma di ma saaga te defuma ko dara, tegal ma si tu es pauvre, amoo xaalis, si logement étudiant nga dëkk, ne moom il est riche, moo ma ëpp xaalis foofu. Ma ne ko man moom aw ma xaalis. Mu ne ma je suis riche, maa la ëpp xaalis foofu, man je vis dans une maison te maa la ëpp xaalis. Man dans ma tête, bu ma waxee loolu, je pensais que waa ji ku am borom
Wër na Yàlla, dala doon napp rek, yorul gat yoru ko, maa moom a yem man sama est-ce que tanewu ma ko.
alal la quoi, il était riche. Ma toog quelques moments, gis yee laa jël PayPal am def ko si bio pour abonné am di ko jox ay don. Ma ne waaw, kii moo ma doon wax ne daa am xaalis. Ma ne ok. Ma toogaat quelques moments, gis mu def benn vidéo ne dafa feebar, créer benn cagnotte. Waa ji ma doon wax man je suis riche, maa la ëpp xaalis, moo créé cagnotte pour ñu jàppale ko mu suivre ay traitement am. Si laa xam ne waa ji il s'invente des vies. Si laa xam ne waa ji dulkat la, yorul tus, maak moom ñooyam. Bu ñuy feebar di dee, bu ñuy feebar buñ créewul cagnotte dañuy dee. Si laa def vidéo pour wan Sénégalais ne kii dulkat la, il s'invente une vie. Mu jaar fa bloqué ma de partout pour ma bañ a def vidéo si moom. Foofu la turu Elon Musk Bambey ak cagnotte man commencé. Bu leen ko wax Elon Musk Bambey de, da koy bañ. Bu leen ko wax cagnotte man aussi, da koy bañ. Pour yéen ñi door a xam Elon Musk Bambey depuis bi muy commencé xeex paris sportif, est-ce que bu ma leen ne Yella mës na def vidéo di défendre société yi indi carte xaalis Sénégal, su ma leen waxee loolu doo leen ma gëm.
Maa ngi vidéo bi.
Billaahi wallaahi, Yella mës na def vidéo di défendre société yi nga xam ne ñooy indi carte xaalis Sénégal. Am na benn Sénégalais bu nekk ci TikTok bi, moo ngi tudd Citizen Firdawsi, moo mës a def vidéo di xeex quoi, mooy société.
Waaw kay, léegi xaaral ma indi leen vidéo fii la si boobu noonu. Daf leen ndànk rek, bu kenn yàkkamti. Tey la samedi, dañuy résumé rek sometime nii après wàcc, yéen a ma gën a xam. Comme que daa mën a duur rek, te duur yëpp dinañ ko génne ci internet bi. Xaar rek, xaaral moo leen rek vidéo ba anamu Elon Musk Bambey. Déglu leen vidéo bi.
Boppam mooy tëj. Bu leen yeboo nag, préparé leen te xam ne à partir de le 2, képp ku ci amoon ay code yooyu joué, na nga ko joué.
Xaaral ma dindi kii bi sama ginnaaw pour ngeen mën ko gis, xam ne Elon Musk Bambey mooy wax noonu, Mr Cagnotte Man ren daa. Waa kay, bu ma ko dindee di ngeen ko gis.
Képp ku amoon ay code yooyu joué, demal nga joué ji code yi, ndax à partir de le 2 moom, maanaam ay Lonase ak tappale gi yépp lay jóg ci réew mi. Man maa leen ko wax, waaw.
Donc maintenant, ça va être menace sur menace. Depuis 48 heures, ça a commencé du guerre. Même si vous fermez la loterie nationale du Sénégal, ça n'empêchera pas les jeunes de jouer en ligne sur des sites comme Winamax ou autres.
Et je tenais à te dire que peu importe qui tu es au Sénégal, même si tu étais le président, tu ne peux pas empêcher la liberté des Sénégalais, surtout pas des jeunes. La loterie nationale du Sénégal appartient aux Sénégalais. Ça veut pas dire à certains Sénégalais, non, à tous les Sénégalais. Donc la décision que tu as là-dessus, là, les autres Sénégalais ont cette même décision-là. Ça nous appartient tous. Voilà pourquoi on l'appelle Loterie nationale du Sénégal. Que tu dis, ça n'a aucun sens. Le Sénégal est un pays libre, un pays de démocratie, un pays de liberté d'expression. Voilà pourquoi tu peux sortir te filmer et raconter des conneries comme ça et le balancer sur Internet comme si toi tu étais le président de la République. Au Sénégal, il n'y a pas seulement des musulmans, il y a des chrétiens, il y a des athées qui boivent de l'alcool, qui jouent au jeu d'hasard. Et c'est pas toi, un petit mesquin assis dans sa voiture, qui va empêcher les Sénégalais de vivre comme ils veulent dans leur propre pays. Être musulman là, c'est pas forcé. Quand tu forces quelqu'un à être musulman là, ça ne sert à rien parce qu'il devient musulman parce qu'on l'a forcé, pas parce qu'il aime Allah, pas parce qu'il a envie d'être musulman. Même ta propre foi, tu ne le comprends pas. Article 6. La personne humaine est sacrée. L'État a l'obligation de le respecter et de le protéger. Le
Daf leen dànk rek. Instant bi ñu toll nii, vidéo bii dafa dal ci kaw Citizen Firdawsi, ne ko yow yaay kan ba war a taxaw tey instant bi ñu toll nii ne ñuy carte xaalis? Tey instant bi ñu toll nii war ñoo carte xaalis, dañoo am liberté. Liberté bi ñu am nag, danga leen a war a bàyyi ñu exprimer wu seen liberté boobu noonu, parce que Sénégal du ay musulman kese fa nekk, am na ay chrétien, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bay cité ay article kaa leen article lay cité yi, article bi nga xam ne moom la CEDEAO teg xaw ma ci affaire de droit de l'homme. Déglu leen rek.
Peuple sénégalais reconnaît l'existence des droits de l'homme inviolables et inaliénables comme base de toute communauté
Ina ni yana ina non non non, aliéna la ñuy wax. Kii jàngul. Waa APR yéen a ñàkk ku leen xeexal. Kii mënu sax wax aliéna, alinéa sax mënu ko wax. Inani inaniya. Déglu leen ko waat encore une fois. Duul di duula mi rëy yi.
humaine, tout simplement, de la paix et de la justice dans le monde. Toujours l'article 6, chacun a droit et libre développement de sa
Lii nii yëpp duulkat bi en temps plein bi li mu def, duul yi mu doon duul yi yëpp, tey dafa pare woon. Tey instant nee na mi ngi doon protéger ñi nga xam ne ñoom ñu doon jouer ay xbet, ay Winamax, ay nangam ak sangam. Nee na même bu fekkee ne Citizen Firdawsi dafa wax ne après 2 mars affaire de caaxaan yi nekk Sénégal yëpp dañ koy dindi, loolu la wax. Moom nee na droit de l'homme sax may Citizen à ce que muy fekk ay nit tey sam ñuy jouer seeni loto mu leen koy aaye, parce que loolu noonu sénégalais ñoo ko moom. Moom moo wëlbatiku ne day xeex xbet. Donc xaram ji, non non non, je suis désolé, je suis désolé. Ñun daal dañ ñuy nax ba kañ quoi? Astaghfirullah, dañ leen di nax ba kañ? Xam nga waa APR moom, ñoom moom dama leen di misaalal waa APR ñooy ñan. Waa APR ñooy ñi nga xam dañuy lap, dañoo dem pour lap lap ñii lap, koo xam dafa dem ci géej bay waaj a lap. Waa APR noonu la ñu mel. Xam nga la mooy seen problème? Ñoom fépp fu ñu jekku rek dañuy jàpp. Xam nañ ne seen bàyyi ñoom ñëpp dañuy jàpp seen ndey tëj ci kaso bi, parce que ay sàcc lañ. Macky sàcc la, mooy chef de gang bi. Farba Ngom mi ngi ci biir mbaam mi. Tahirou Sarr mi nga xam ne benn waay xaw ma Pape xaw ma nan, grand frère Pape Ndongo boobu noonu, maa ngi ko gis tey muy xataraayu. Waaw, comme Macky Sall, les économistes dañoo créer ay champion. Ouais, ah ok. Kon ñun daal dañoo war a toog daal ñu sàcc suñu alal ba pare wëlbatiku ñu jàppee ne ay champion quoi. Sénégal daal kii champion daal moom mooy ki nga xam ne day sàcc alal réew ba pare def ko si poosam, ñu jàppee ko kooku mooy champion. Opérateur économique bu jubul, boo xam ne du dox ci lu jub, yéen kooku noonu ngeen di def suñuy champion quoi. Kon yéen daal instant bi nii, ça veut dire que yéen xaalis nu mu mel nu mu mel nu mu mel nañ ko dugal xëy nañ ko dugal Sénégal. Yow républicain laay wax, républicain Pape Guillé, damay citer sa nom. Pape Guillé, mag nga, topp nga fi ki nga xam ne moom moo nekk, xam naa ne moom ci Abdoulaye Wade nga jóge, ndax da ngay wëndeelu rek nga bàyyi ko dem les serviteurs, dem ci Pape Djibril Fall ne ko yaay suñu dernière chance. Pape Djibril Fall ba, Pape Djibril Fall baleen duula duula duul ànd ak yéen ba mooy loolu ngeen daw ba ko, nga wëlbatiku dem tafu ji ca kan, ca Barthélémy Dias xaw ma ca Macky Sall. Tey instant jot yaa ngi défendre ñu fi nekkoon démb doon yàq alal réew mi ngir Yàlla ak yonent bi. Bëgg leen Sénégal quoi.
Ngeen jéem a sax nekk nit ñu honnête. Yéen seen honnêteté fu mu nekk? Seen honnêteté fan la nekk? Yéen tey instant bi toll yéen daal da ngeen a bëgg a jàppee Sénégal daal benn gâteau boo xam ne daal ay imbécile la ñuy ñëw def fi lu leen neex, après buñ paree toog ñu jël leen ne leen kaa leen leeral alalu askan fi ngeen ko def, ngeen ne noonu lañ leen bàyyi parce que ay champion lañ. Et vous croyez que nekk carrément ne yéen ñooñu noonu ngeen jàpp noonu, yéen ñooñu ngeen jàpp ne ñoom ñoo yor Sénégal quoi. Yéen vous croyez que ne ñoo yor Sénégal? Sénégal secteur informel bii ngeen di xeeb li muy dugal ci Sénégal par at, par an, ak li nga xam ne moom moo nekk magasin yi ngeen di xeeb ni li ñuy dugal ci an, ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew li ñuy dugal par année ci xaalis fii ci dëkk bi ak ci conteneur ci dëkk bi. Mais ñaari nit, ñetti nit jàpp nañ benn Tahirou Sarr, après ngeen bëgg gars yi compal leen, ngeen ne noonu nañ leen wax ne carrément c'est des champions, non waruñ koo tëj, waruñ koo nanga. Bu sàccee alalu réew mi duñ ko tëj, bu sàccee alalu réew mi dañ ko war a tëj. Su ko mel, merci beaucoup. Bu sàccee alalu réew mi waruñ koo jàpp quoi, ñëw ne ko carrément kaay nga leeral li nga xam ne moom moo am. Ñoom ñu taxaw tey wane ne que carrément ne sàcc nañ alal réew mi, yéen ngeen wëlbatiku ne da ngeen di défendre ñooñu. Bu ngeen di défendre, da ngeen di défendre les gens yoo xam ne mën neex nañoo défendre, mais ñoo xam ne ay imbéciles yoo xam ne jël xaalis réew mi def ci lu ko neex di séddoo terrain di réew mi. Yow moomu di wax, yow barki Seydina Mohamed amoo terrain. Ñu sàcc xaalisu réew mi def ci lu leen neex, fépp fu ñu gis mu nekk forêt classée wala foo xam ne c'est un terrain vide, ñu ñëw déclassifier ko, jël ko, ñu bind leen décret ay milliers de milliers d'hectares, ñu jël ko moom la ko seen bopp quoi. Après ñu toog, yow nga jàppee sa bopp na ne non non naa leen bàyyi quoi, parce que ñoom def nañ lii, ñoom ñooy champion yi. Yow ana nga yow dans tout ça? Yow dans tout ça ana nga? Ak kii nii lan la la apporter loo xam tey sax war ngaa taxaw tey sax ne yow kooku noonu da nga koy défendre. Léegi wëndeelu ngeen fépp, léegi gis naa la ñàkk fayda gi nga ñàkk fayda, nga jël waa ji di ko tax naan yella seul. Ay waa ji, ana seen ngor, ana seen ngor, ana seen dignité, ana seen républicain yi ngeen di woote, ana seen patriotisme yéen, ana seen bëgg Sénégal? Lan moo war tax yéen ngeen di làqatu ci ginnaaw nit te yéen war noonu mën a génn nekk carrément ñun kat kii lu mu mënti def, bu fekkee ne def na lu baax sax ñun war nañ koo mën a raw parce que ñun ñu ngi Sénégal. Ngay toog di support koo xam ne nekkul Sénégal sax, xamul sax lu xew Sénégal. Barki dem mu fii la fi duul ay duulam, ñu jox ko benn dossier ne ko El Malick moo am xaw ma ñaata hectare xaw ma fan, muy lii di lii di lii ba gis Malick Ndiaye ne attendez attendez attendez, non dama juum, en direct ci laay fam di fen, ngeen toog fa di ko seetaan muy fen, ngeen bàyyi ko muy fen. De quoi qu'il puisse être, bu la nit ki neexee sax bu fenee nee ko da ngay fen, bu fenee nee leen ko da ngay fen, te yéen xam ngeen ni kii day duul, temps yi daal duul ba baat bi dee, parce que pression bi mënatu ko gàddu, pression bi mënatu ko gàddu parce que ay fenam ci boppam lay gars di démonter jour de jour, de jour le jour, ñu ngi dindi ay duulam di ko teg. Léegi yéen kooku doon tay sam ngeen xam ne day fen, ay magu jëmm yoo xam ne béjaaw na ñoo toog ci kaw laay fam na di ko appuyer naan ko waaw li ngay wax dëgg la. À la fin damay toog ba si yàgg dama naan yéen ñii est-ce que météo ngeen dund? Yéen est-ce que météo ngeen dund laa bëgg a xam. Balaa maa ñëwaat ci monsieur Kajoot man dafa am benn waajoo xam ne dafa taxaw di tëkku ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Non non non, tëkkul son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax, Ousmane Sonko la doon tëkku di ko saaga. Mooy waaj yi nii, kii nii doomu xaraam ji, kii yaa nga mbaam ma instant mi toll nii da nga yeggalee weer koor bi foofu. Kii nii moom moo taxaw def vidéo ne Ousmane Sonko mérite wu dund quoi, mérite wu dund. Waa ji kii nee na Ousmane Sonko mérite wu dund, moom mii moo ko wax kii. Man damay toog ba si yàgg dama naan yenn degré de soxorte gi Parce que yow da nga doon dundee loo xam ne tey alal ju lewut la, ñu lay fay par weer te liggéeyoo, xëyoo, gontoo, goroo, yettoo. Dégg naa avocat Touba, avocat Sonko te mu dëkk Touba léegi nekk États-Unis, dégg naa ko muy wax ci yow, moom xam na la bu baax a baax. Nee na da nga doon percevoir chaque mois 400 000, xaw ma 450 000 ci ay duul kese kese kese, xëyoo gontoo. Parce que loolu noonu tey ñu tàggatee instant ni amatoo ko, ku la xool xam ne ab tukkatu bon nga, sa bëñ yi nii ku la xool xam ne barke alxuraanu karim tey bàkkaaruma kii day tux bay réer, tuxkat boo xoolee xam ko quoi. Mu ne Sonko français yi sax waruñ ko bàyyi quoi, dañ ko war a rey. Wax ji moo ko wax en tant que sa moromu sénégalais. Yow nga dëkk dëkk Serigne Touba, kër Serigne Touba nga dëkk dëkk Touba. Après boo paree nga dem ne da ngay ñaan quoi, dina ñaan Yàlla ne nii nii nangam sangam, man dëkk Serigne Touba laa dëkk, dëkk bu sell bi laa dëkk. Après doon ab doomu xaram bu fa toog boo xam ne yow yaa ne nañ rey Ousmane Sonko. Yow waxuma la toilette publique, waaye ki vrai doomu xaram a ngi nii. Yow dem bay inciter nit ñi, inciter la France nekk carrément ne fépp fi ñu gis Ousmane Sonko dañ ko war a dóor bal. Mu ne waa GIGN, yéen waa GIGN fexe leen ba ngeen préparer seen bopp. Xaaral, daf leen dànk rek. Waa GIGN, yéen ñi nga xam yéenay jege li nga xam ne mooy oto Ousmane Sonko bi, moytu leen, parce que à tout moment, déglu de, à tout moment mën nañoo def embuscade, ñu dóor ko bal, te bu ñu dóoree bal yéenay dee. Déglu leen lu wax jooju noonu. Kii ngeen yaakaar nekk na koo xam ne ko gis nga mu nekkoon ay dëkk yu dëkk kii yi nii, dëkk tubaab yi nii, wala mu nekk ay dëkk Afrique yi nii, barki Seydina Muhammad bu duggee kaso dañ koy faat, billaahi wallaahi. Parce que genre nit ñi ñoo nekk ay nit ñoo xam ne ay doomu xaram yoo xam ne yee fitna rek mooy seen yëf. Ousmane Sonko lu mu leen def? Ousmane Sonko dafa fekk seeni looxoon, fekk seeni njuuj njaaj, fekk ngeen nekk ay doomu xaram yoo xam ne parewu leen pour liggéey, pour jëriñ seen réew, pour jëriñ seeni doom. Parewu leen pour jëriñ seen réew, parewu leen pour jëriñ seeni doom. Léegi après ni ngeen bëgg nag instant ne Ousmane Sonko kat daf leen a yàq loolu noonu, dafa war a dee quoi. Yéen bu fekkee ne yéen a yor dund Ousmane Sonko, barki alxuraanu karim dina leer. Yéen tuuti ngeen ci wax Ousmane Sonko li koy dal ak lu ko du dal. Ay imbécile de pire espèce ngeen, ay doomu xaram dëgg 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 mooy apprécié yi. Parce que nekk doomu xaram mënut a weesu nga yéene sa moroomu jullit dee. Tu veux un place sur le gouvernement? Kan man mii? Eh Mor Ba, Mor Ba, yow ab dof nga de. Xaaral ma bloqué la, xaaral ma bloqué la mu gën a gaaw. Fekkee man place laay ut ci gouvernement bi, man dama am compétence su liggéey ci gouvernement bi. Amu compétence bu ma liggéeyee ci gouvernement bi, amu compétence bu ma liggéeyee ci gouvernement bi. Dama lay bloqué waale nga xam dootoo gisati sama live, incha Allah, dégg nga. Après dina baax ci yow.
Mënta dakk parce que patriote.
Eh Roxo ngi noonu.
Yéela profession
Roxo ngi noonu. Yéena mën a duul ak a mën a duul. Supprimé na xaaju vidéo bi yëpp nag ak a neex nee na suuf xay yéela xanaa xamoon ni yéela mën a fen gi mën a fen. Des fois da nga koy gis, xoolal mu nekk ci paradis de, bu duulee ba yaa am gën a xam, après wëlbati ko ñëw taxaw, déglu leen ko.
Patriote dëgg du saaga doomu dëkk. Patriote dëgg du attaqué doomu dëkkam. Patriote dëgg du làkk dëkkam. Patriote dëgg du menacer waa dëkkam. Mais est-ce que li ngeen di gis ñii di woowee seen bopp patriote, est-ce que franchement loolu ngeen di gis ci ñoom? Patriote dëgg dafay dund démocratie. Patriote dëgg day xeex pour que waa dëkkam ñu mën a am liberté, que ce soit de parole, liberté de vaquer à leur occupation. Patriote dëgg du ragal opposition. Patriote dëgg day am ay argument. Patriote dëgg day tabax. Patriote dëgg du jaay doole. Incroyable.
Mais
Patriote dëgg day am xam-xam. Mais yéen da ngeen jël.
Barki Seydina Mohamed, loolu mooy suñ patriotisme ñun. Ñun loolu mooy suñ patriotisme. Boo reewee ñu wan la ñoo la gën a reew, boo nitee ñu wan la ne dañoo nitee, booy opposé wu ñëwal nga opposé wu calmement, fal opposé wu ti xool opposition calmement, yaru rek, tempo kese. Gouvernement bi nga xam ne ay dictateur la, ñun ñooy ay dictateur, ñun les patriotes, ñun ñooy dictateurs yi. Ñun bàyyiwuñ sax suñu njiit yi nii ñuy def leen neex sàkkamtumaa nag yow sa genre gi nga xam ne ay lescu lañ, ay markatu taat lañ, nga ñuy wax patriote dëgg ni muy mel.
Vrai patriote ne verrouille pas les bouches. Il ouvre les cœurs à la sagesse collective. Un vrai patriote n'insulte pas sa population.
Sa daayo sa digg
Un vrai patriote ne menace pas sa population. Le patriotisme, c'est planter des baobabs de justice, pas couper les racines de la liberté.
sa waayow sa
Celui qui se cache
ma ne la fucking da ngay liir, ñun xam nañu da ngay liir. Yow pare ngoo sax mu naan un vrai patriote di jël ay lii daw suñu yaram de. Xaaral ma dindi la ko nga xool, bu fekkee da ngaa yaakaar li day daw suñu yaram. Seeni de Cissé, bul def ay croix, boo defee ay croix dañuy day kii, bul ko defaat s'il te plaît. Xoolal, nee na ay lii lay dawale suñu yaram.
derrière le drapeau vert, jaune, rouge pour étouffer les voix n'est pas un guide, c'est un geôlier. Aimons le Sénégal comme la mer aime le rivage, sans engloutir, sans enchaîner, sans dicter sa loi. Le cri du peuple n'est pas une menace, c'est le souffle.
Te nag li ma neex ci moom mooy day liir, lecture lay def, lecture dafay liir, dañ koy bindal benn affaire wala ñu bind benn affaire jox ko mu koy liir nii. Moo xamul ne ñun ñoo ko gën a muus, parce que boo tegee sa machine nii, jël portable bi teg ko ci kanam nii, da ngay liir li muy wax ne ay proverbe la.
Un vrai patriote nourrit l'espoir. Un vrai patriote éclaire les chemins. Il ne brûle pas les ponts qui relient les idées. La fierté d'une nation ne se bâtit pas avec les prisons pleines, mais avec des esprits libres et debout.
Sow man kii ma de
Vous voulez savoir c'est quoi le vrai patriotisme?
dafa demande rek, boo defee demande mën naa laa jël.
Le vrai patriotisme, c'est écouter ceux qui disent waouh, même quand tu murmures déedéet. Un arbre qui étouffe.
Ma ne ñun suñ patriotisme du loolu de, ñun suñ patriotisme xam na la, boo duulee ñu génne la teg la ndey ci kaabul yaa ngoonu bi la na nga ne da ngay ndey duul. Loolu nga bëgg a dégg, yóbbu leen ko Yàlla off, yéen a may dégg, yóbbu leen ko. Boo duulee dañ naan la da ngaa duul, boo waxee lu correct nga opposé wu correctement ci yar ci teggin, ñu wan la naka carrément ñoo la ëpp yar, ñoo la ëpp teggin. Ñun ba ñuy taxaw di xeex sa baay mi ngi waay bul ma wax loo de. Ñun ba ñuy taxaw di xeex lan, ñun patriotisme, ñun ñëw tey ay samte pour dëgg suñu bopp Sénégal boobu noonu yaa nga doon France foofu noonu di wër di mballu. Sa waay man Yàllaa wax nekk Sénégal wala mu nekk seen ñàkk nekk Sénégal sama yoon nekku ci, parce que ñi ko xam yëpp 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 waxuñ ma ne sénégalais la. Nekk Sénégal ak ñàkk a nekk Sénégal lañ ci yemale, comme que ñi nekk Sénégalais nekk Sénégal fii lañ dul may ñi ñuy duulal sàkkamtuma koo xam ne depuis 2013 tegoo sa tànk biir Sénégal. Après yow nga ne yow yaa ñuy wax ay patriotisme, yow tu ne comprends rien. Barki Alxuraan xam yow xoolal pare ngoo sax bi mooy sa dernière vidéo nee na dañuy ay dictateur lañu.
Il y a la dictature au Sénégal. On nous empêche de dénoncer le parti au pouvoir. On nous empêche de parler librement.
Da ngay duul manifester, kan moo fi manifester?
Les manifestations sont quasiment inexistantes, tous refusés.
Ban manifestation ngeen fi organiser yéen waa APR ñu refusé leen ko? Tu ne connais absolument rien, t'es un fou fait, c'est un malade mental, ab dof nga. Da nga fay dégg moom waa APR dem fi nga xam ne moom moo ci préfet bi, préfecture ba, déposer seen lettre de motivation pour tey manifester, ñoo leen du ngeen fi manifester. Bàyyil fen yeelaa, bàyyil duul, fen bi ngay fen nga war a baax. Dégg ko, dégg leen waa ji, dégg leen ngir Yàlla.
Des arrestations arbitraires sont faites. Des hommes politiques sont arrêtés.
Arrestation arbitraire, nit taxaw saaga Ousmane Sonko devant tous les quelqu'un, ñii toog ci ay plateau divulguer des fausses informations, ah def ñii nekk ay politiciens def détournement de deniers publics. Après yow nga ne non, des arrestations arbitraires, ay politiciens yoo xam ne dañu leen a jàpp, yaa mën a ndey duul.
Des hommes d'affaires sont arrêtés.
Des hommes d'affaires arrêtés, homme d'affaires boo xam ne mooy Tahirou Sarr la bëgg a wax, Tahirou Sarr ak nga xam ne moom moo nekk Farba Ngom ñoom lay jéem a waxal nii, nee na moom bu làkkee français, yow français ngay làkk, ñu làkk nday olof, li ngay wax mu yegg, yow li ngay wax yow fa mu yegg, ñun li ñuy wax mu yegg fa ko raw. Yow kenn xamu la, yow kenn xamu la. Instant tu crois que ne tu es tellement intéressant ba yow booy wax opinion internationale bi dañuy toog di la déglu. Xoolal Yàlla, da ngay duul, bàyyil fen. Boo fenee midi balaa midi et demi ma weddi la ne da ngay duul. Continuer.
Des preuves ne sont jamais fournies et quand on essaye de dénoncer, on nous empêche de parler.
Nee na day dénoncer quoi. Yow Yàlla, yow looy dénoncer? Ak ku la laaj nga dénoncer? Ak yow bu ñu la woon dénoncer, lan ngay dénoncer? Man loolu laa bëgg a xam. Yow lan ngay dénoncer? Ay sàcc yoo xam ne seeni avocat yi nga xam ne ñoo la ëppale foofu dend ak ñoom sax, ñoom instant mu toll ñemewu ñoo wax ci dossier bi. Saagol président Azoura moo saaga président moo nday tey, xaar ma woon la génn nday live bi ci biti. Azoura moo tey moo saaga président moo tey. Ok, léegi ñu continuer. Sa duul yi ngay duul nga war a bàyyi, sa duul yi bari na. Mën ngaa fen Yàlla, mën ngaa manipuler, mais tes manipulations ça ne passera pas, du ma sa passé. Xam nga du jàll parce que ñu ñëw ci lu baax dañ lay topp nii, bàyyi la xel. Boo tourné ñu mbéj sa ndey nga delluwaat ci yoon bi. Wala nekk carrément ne ñun du ñu bàyyi gouvernement bii nii, suñ Sénégal bii du ñu seetaan benn doomu xaram nekk Europe naan dañu koy yàqal. Déedéet. Bu ma paree yow Mollah Morgun dinaa ñëw ci yow parce que yow imbécile de pire espèce nga. Yow miy taxaw naan da ngay saaga El Malick, te El Malick moo gën sa ndey gën sa baay, ndax El Malick lu mu tuuti tuuti sax moom takkal nañ ko bracelet électronique te taxaw na instant bi toll nii def fépp li nga xam ne moom moo nekk manifestation. Gars yi dinaa leen jël après, il faut ngeen bàyyi ma def li ma sama résumé ba pare, incha Allah dinaa jël ñëpp. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, duul yoo fi duul, puub boo fi puub di nga ko buub. Nga ne yow instant da ngay dénoncé, yow Yàlla lan nga dénoncé? Yow kan ngay dénoncé? Farba Ngom mii ak Tahirou Sarr mii nga xam ne avant tey instant mu toll Macky Sall di wàcc sax, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir gouvernement bi xam ne ñii ay defkat lañ. Ñëpp xam ne que carrément ñii ay defkat lañu. Sénégal yëpp xam ko. Fu Farba tourné, Farba ñi nga xam ne ñoo nekkoon biir APR sax xamoon nañ ne waa ji instant toll defkat la. Ay nit ñoo xam ne tey ay nitu démbam lañ génn di wax lam doon def, ngay toog di duul. Bàyyi sa fen yi. Nee naa la boo fenee midi balaa midi 5 ma génne lépp teg ko ci kaw taabal bi, teg ko ci taabal yaa ngoone wane ne da ngay duul. Kaay nga continuer nga ne da ngay dénoncer. Yow koy dénoncer ak looy wax?
Ce qui est une dictature. Le parti au pouvoir qui disait combattre la dictature au Sénégal pour être au pouvoir, qui disait combattre le président Macky Sall, c'est ce parti-là qui commence à nous imposer la dictature. Et en tant qu'opposants, nous avons décidé d'être présents et de faire face.
Non, defal ndànk. Yow ak yow yaa Cellou Dalein Diallo yéen a yem. À part de terre sax Cellou Dalein Diallo laa lay tuddee. Cellou Dalein Diallo sax li mu lay ëppalee mooy que moom du fen quoi, très sincèrement. Opposant bu ñëw toog Sénégal la di opposé woo ki nga xam ne moom moo nekk Doumbouya nekk Guinée. Yow nag da ngaa nekk benn opposant boo xam ne da ngay opposé gouvernement Sénégal nekk France toog fa di wax. Yàlla bu fekkee ne yow li ngay wax tey instant nekk na ci yow, xamal ne fii boo fi ñëwee kenn la jàpp. Bu fekkee pare nga pour manifester, yow ñëwal manifester Sénégal. Yow daggal billet nga ñëw Sénégal, nga toog Sénégal, nga opposé ak le gouvernement. Gouvernement bi, ils ont bien dit que opposition dafa baax ci dëkk. Ngir Yàlla ak yonent bi, opposition dafa baax ci dëkk. Ñëw leen ngeen opposé wu. Portez vos couilles et le courage de venir au Sénégal et d'opposer ce gouvernement. C'est aussi simple que ça. Moo gën ngeen nekk seen ginnaaw clavier di saaga nit ñi. Non, diw nangam, waa Ousmane Sonko, oui, Ousmane Sonko jàppul kenn. Ousmane Sonko talu leen. Instant bi toll nii, il est en train de faire un excellent boulot, di xool naka lay def ba instant bi toll nii gouvernement bi nekk un gouvernement stable, sénégalais nekk ci jàmm, naka lay def ba ministre mi ku ci nekk branche ba nga équipé, nga jéem a xool ni ngay def ba mu gën a rafet. Ousmane Sonko ci loolu la nekk de. CENTIF avec la justice sénégalaise ñoom ñoo am ak yéen problème. Parce que da ngeen a sàcc xaalisu réew mi, détourné li nga xam ne mooy les deniers publics, jaay li nga xam ne moom mooy lu Sénégalais yëpp bopp, ngeen jaay ko ba pare wëlbati ko yéen ngeen ne CENTIF du leen woo. Yéen yéenay ñan? Yéen fan ngeen toj yéen ba yéen ngeen sàcc alal réew mi, nekk fi 12 ans, détourné xaalis bi, jaay suñu terrain yi, jël li nga xam ne moom mooy tubaab bi ngeen jox leen lu leen neex, détourné lu bari ba pare ngeen ne noonu lañ leen bàyyi quoi, ngeen opposé wu. Xanaa balaa ngaa opposé wu da ngay set ba pare. Merci beaucoup Awa.
Xanaa balaa ngaa opposé wu da ngay set ba pare. Nit ku set mooy opposé wu, mais ku setul mënoo opposé wu sa waay. Yow ñi nga àndal ay sàcc lañ, ay fenkat lañ, ay reykatu nit lañ, parce que démb ñoom ñoo fi toogoon jënd ay armement di dal ci kaw population sénégalaise bi. Ñi nga xam te instant dañoo sant ay Sagna, Diatta, Sané, ah Badji, leneen ak leneen, ñu ne kat carrément ñi ay rebelle lañ, ñu jël leen di leen tuddee ay force occulte, lu ne ñu leen koy tuddee. Yow bës ngay ut, bi may am bës sa bàyyi ndeyam mu ngi tëdd ndey ci ron lalam di raay ay xuuram. Xaaral demal fay acca. Merci beaucoup. Modérateur néew fi, mais man mën naa modérer sama bopp. Danga koy wax sa baay yeelaa moo soxla bës, mais man bëgguma bës. Man ba may am nday bës, sa baay yeelaa mii mu ngi topp ca AES ñuy tegal ndeyam foofu. Waaw kay, te man bës ma am Sénégal laa ko amee. Fii laa toog jàkkaarloo Macky Sall di ko noq, ne ko fii 2025 2024 doo fi toog, ne ko doo bokk. Macky Sall damay bokk, mën naa bokk, ne du ma ne waaw, du ma ne déet, ñu ne ko par force déet la, doo bokk. Ñun la woon, ñun la, ñun la woon, ñoo ne Macky Sall doo bokk benn. Deuxièmement, ñoo ne ko tey SM APR gouvernement Sénégal pare ngeen ci 2025, ku ngeen mën a àndal ñëw du ngeen toog. Ñun ñoo ko waxoon ñun, te bañ koy wax ñi ngi woon fii Sénégal toog. Yéen boobu ana ngeen yéen? Barki Seydina Muhammad, samay vidéo mi ngi fi. Ma ne ko Macky doo bokk benn. Deuxièmement mooy ku bokk APR dootoo toogati ci nguuru Sénégal. Man maa ko waxoon, man ci laa bokkoon ca ña ko wax ak yeneen patriotes yi nga xam ne ñu ngi ko doon véhiculer, ñii wàcc ci terrain bi, ñii ñu rey leen, ñoom ñoo taxaw sayda seen bakken nekk carrément ne lii. Kon man booy wax ay waxi buzz da nga koy wax keneen, mais pas man, soxloo ma ko. Buzz moom moo dem duus a yem, da ngay dem jonkon def li ngay def, après dem sa yoon, pare na. Buzz benn fan ñaari fan après mu jeex. Kon soxloo ma buzz, man lu éternel laa soxla quoi. Xam nga kañ laa bëgg buzz? Bés bu ñu demee ba ñu def benn mandat ba Sénégal yëpp teg wàcc raay ba lépp jub, man instant bi laay kontaan, mais instant bi su ne kontaan aguma. Waa APR doon ngeen ay imbécile, bañ ngeen Sénégal, bëggu leen doomu aadama yi, ba pare wëlbatiku ne da ngeen di wax ci mbooloo. Yéen ju vous devrez raser les murs, vous devrez raser les murs yéen. Comme xañe yi guddi ni ñuy def, yéen loolu ngeen waroon a def. Yéen da ngeen waroon a rus sax di toog ci mbooloo naan da ngeen di wax ay non gouvernement bi lañ ñoo war a wax luñ fi defagum, defaguñ fi dara. Waaw, non non, patati Ousmane Sonko dafa nangam, Ousmane Sonko non, dictateur Sénégal, yee dictature oui. Macky Sall lan mu doon def lan la? Macky Sall kon créé woon dictature quoi. Macky Sall taxaw fi tey instant bi ne jàppul nit ñi embargo li nga xam ne moom moo nekk waa Casamance. Ba bateau bi nga xam ne sax sénégalais yi ñoo ko moom, moom moomu ko en tant que parti de, mais mu jël parti politique am teg ko fa di doxalee nu ko neexee. Après yow nga bëri nga toog yow nga nekk carrément ne Macky Sall boobu noonu tey instant ñu fi nekk ñooy ay dictateur. Déglu leen ko duula bi.
Il faut savoir que le parti au pouvoir actuel faisait croire aux Sénégalais qu'ils avaient besoin de la majorité en plus d'être président pour pouvoir travailler.
Samb éleveur Tivaouane xaar moom wan la demal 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 éleveur ji sa ganaar yooyu laa la gën a doomu xaraam ngeen doon.
Hélas, à l'Assemblée nationale, l'un de leurs premiers actes a été de faire une loi qui leur permettait de récupérer 5 milliards dans la caisse des Sénégalais et de le distribuer à leurs partisans. Ces mêmes personnes qui
Te xam nga mën a duul gi mu mën a duul, nee na dañoo yóbbu benn loi à l'Assemblée nationale pour décaisser 5 milliards pour jox ko li nga xam ne moom moo nekk ay partisans passifs. Te da ngay duul yee laa yow ak ñi ngay ànd yëpp da ngeen di fen. 5 milliards yooyu noonu nekkul pour parti Pastef. Dañoo ne 5 milliards yooyu bu ñu ko décaissé dañ koy jox ñi nga xam ne ci émeutes yi ñoom ñoo ci yàqule. Bàyyil duul. 5 milliards bu ñu ko joxee ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii noonu doon de kon ku ci nekk di nga am 10 milliards. Nga ku ci nekk di nga am 10 millions du moins. Yàlla yaa mën a duul, yàlla yaa mën a fen. Loolu dañ nekk kaam ñi nga xam ne seeni boutique da cay yàqu, ñiy yàq seeni matériel, xamuñ APR la bokk, xamuñ Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, xamuñ ndax Taxawu Sénégal lañ bokk, xamuñ ndax feneen ak feneen la ñu bokk. Déedéet, dañu ne 5 milliards yooyu bu ñu ko débloqué dañuy xool ñi nga xam ñoo ci yàqule ñu jox leen. Kon booy duul da ngay duul duul bu leer. Continuer.
dénonçaient la dictature, qui disaient se battre contre la dictature au Sénégal, c'est eux-mêmes qui imposent la dictature actuellement. Et je demande aux
Defal ndànk balaa ngaa demandé kenn. Nee naa la état actuel bi demuñ nekku ci réew dictature. Ñun les partisans et les sympathisants, ñun ñoo leen tegal dictature bu tar, ne leen yéen lu ngeen wax ci mbedd yi ñu xëy saaga seen ndey ba pare taf leen wax ñu ko mu ngi wax naan nangam. Maa tey maa ko wax, maa ne leen bu ngeen duulee seeni duul bëgg a ñëw tey instant jël gouvernement bi fenal ko, ñun ñu génn ñu saaga seen ndey ba pare mën a Ok, continuer Yella.
Africains de faire très très attention parce que le fait qu'on les dénonce les fait tellement mal, ils n'ont pas d'argument. Qu'est-ce qu'ils font? C'est afficher par exemple ma photo un peu partout pour dire
Maa ngi nii affiché la un peu partout parce que ab doomu xaram nga. Yaa ngi nii, yaay duulkat de Promax, yaay fenkat Promax, duul rek ngay def. Moo tax maa ngi nii taf la ne da ngay duul, bàyyil Sénégal parce que yow Sénégal ñoru la, Sénégal ñoru la, ab duulkat Promax nga. Yella Off, yaa ngi fii toog sama live doo ko tardé. Léegi nga bind ne salut les frustrés. Duul ngay def, mën ngaa fen mën a fen mën a fen ba mel ne mara day taal yi. Man maa taf nday sa photo bi wan Sénégalais ne ab duulkat de Promax nga. Waaw kay, loolu nga bëgg a dégg, maa ko wax, nañ continuer.
oui, c'est un vendu, etc. Et encore pire, ils vont chercher des Ivoiriens pour venir dans leur live de partisans au
Da ngay duul, amul benn Ivoirien bu ñëw dugg suñu live naan dañuy jàppale suñu xeex. Bàyyil fen, yow sa problème yaa Ivoirien yéen rek la leen ko seen biir parce que yow yaa ne woon Ivoirien nga. Yaa ko waxoon de Yella de. Yella danaa démonter sa duul yi benn par benn. Ñun amul benn Ivoirien bu dugg suñuy live ñun Sénégalais parce que làkkuñu français. Ñun on parle avec les Sénégalais, on ne parle pas avec l'opinion internationale, on parle entre Sénégalais, on parle entre Sénégalais. Bu fekkee ne dafa am benn Ivoirien bu taal panelam di wax ci Sénégal, am na droit Sénégalais dem yéeg fa défendre sa patrie. C'est ça le truc Yella, bàyyi duul. Ñun boog xam nga ne que carrément Ivoirien yooyu di taal live di wax ci yow, xam nañu duulkat Promax la. Yow yaa fi jàppoon fii les fii sénégalais di leen saaga, sénégalais di leen saaga ndey, naan ay caga lañu, seen taat yi rëy yi, seen ween yi nangam, seen nangam sangam. Yaa ko doon wax, ngeen déggal ma ci kàddu yi, moom mii la, doomu xaram bii la. Après léegi nag nga dem ba benn moment affaire bi tar ci yow, nga ne non, da ngay woo opinion internationale. Opinion internationale taluñ la, xamal la ñuy lijjanti instant toll nii, naka la ñuy def ba am des liens xoolal fraternel avec le Sénégal, naka la ñuy def tey ba ñoom ak sénégalais yi ñu am benn lien bu cool bu nice. Xam nga suñu ressources naturelles yi ñu séddoo ko, mu nekk ci jàmm, def ay contrat gagnant gagnant. Doomu xaram nga, continuer.
pouvoir pour pouvoir m'insulter, insulter le parti dans lequel nous, nous sommes, qui est le parti de la liberté, de la démocratie. Donc aux Ivoiriens, faites très
Parti de la liberté de démocratie boobu mooy ban parti? Kan moo ko jiite? Yow kay neel APR nga bokk, yow kay bul daw làqu. Muy yéen ban Ivoirien lañu woo pour qui vienne nous aider? Kat ñun ba ñuy xeex taxaw fii di jaamaarloo Macky Sall, dañoo woo nday kenn. Bul woote ndimbal sa waay. Parti de la liberté et de la démocratie, ban parti de la liberté et de la démocratie? Loolu moom ban parti la ak fan la parti boobu nekk? Wax leen ma parti bi.
parce que c'est chez vous. On a vu quelques Ivoiriens qui sont pris. Surtout, ils parlaient de Général Osé, ils parlaient de l'autre là. Donc faites attention. Parce que dès lors où un de vous va aller s'associer avec eux pour attaquer notre parti, à partir de ce moment-là,
Man balaa maa dee ba notre parti. Non, Yella nag barki alxuraanu karim, Yella la dafa ambitieux quoi, ne notre parti. Yow Yella, ban parti ngay wax? Yow ban parti nga am?
notre parti va s'attaquer à Ouattara directement. Donc je vous
Waa léegi yéen, yow problème mu Sénégal bind dictature au Sénégal, lan la ci parti Ouattara bokk? Lan moo ci yoonu Ivoirien yi? Bul ci dugal Ivoirien yi, ñëw jàkkaarloog ñun. Ivoirien yi da ngaa def ñu tégal sa ndey, nga daw ñëw ci ñun, ñu xaw laa rang ba nga set, tegal la suñu biir, nga jàpp ñu di ñu jam, ñu génnaat jaamaarloo ak yow, nga tiit, xamatoo looy def. Léegi da ngay jaxase quoi, da ngay jaxase xeex bi. Ivoirien yi, Sénégalais yi, Mauritanien yi, Bambara yi, Soose yi, waa Mali, waa Guinée Bissau, waa Guinée Conakry, ñoom nga ci bëgg indi ci combat bi quoi. Ça va, yow mën ngaa duul.
conseille de ne pas tomber dans ce piège-là. C'est ce piège qu'ils sont en train de faire. Et bientôt, il y aura des révélations, des vidéos qu'on va mettre. Vous allez comprendre à qui on a affaire. Personne
Te mën a duul gi mën a duul ak importance bu muy apporter boppam, muy on va montrer des vidéos. Te ban vidéo ngay wone Yella? Ban vidéo ngay wone? Te ngeen maa dimbale ngeen Yella off roi d'Afrique, ngeen envoyé ma ko live bi mu ñëw jonkon fii. Bu bëggee mën naa ko def demande mu def, mën naa ko invité mu ñëw. Ngir Yàlla partagé leen ma ko waaye, ngir Yàlla yonent bi, doomu xaram bi mu ñëw déglu duulam yi may démonté. Parti bu parti kan la? Parti bu parti wu kan la? Ay liberté démocratie, ban parti la ak ku ko jiite? Ak yow ban vidéo ngay génne pour dema yow pour démasquer kan? Kan ngay démasquer? Xanaa Ouattara la booy dama démasquer Ouattara kay, dama la yaa Ivoirien yi, ñun suñu yoon nekku ci.
va Nous empêcher de dénoncer. Ils sont venus au pouvoir en dénonçant. Aujourd'hui, ils sont au pouvoir. Ils doivent accepter que les gens puissent les dénoncer et les gens puissent leur demander des comptes. S'ils refusent cela, ça veut dire que c'est de la dictature. Et pour nous, Sénégalais, la dictature est inacceptable. Nous sommes des opposants et nous allons nous opposer jusqu'au bout. Vive le Sénégal libre. Il y a la dictature.
Sa baat bi deewagul sax. Sénégal le 24, le 24, le 24 bii passé nii, février 2024 lañ ko libéré. Ñun ñoo ko libéré, ñun les patriotes. Doomu xaram ngay taxaw naan ay parti liberté, yow la libéré le Sénégal yee di duul. Xool leen ko fenam yi muy fen nag.
Alhamdulillah. First of all, I want to say Alhamdulillah. God give me everything. Alhamdulillah.
Les Mandés, un peuple brave. Le peuple mandé est un peuple à fort caractère. On peut l'appeler aussi le peuple de Sundiata. Il faut savoir que le sang de l'enfant mandé ne se refuse. Avec nous, vous avez les cartes en main, mais sans nous, vous n'avez pas les cartes. Les Mandés. Il y a la dictature au Sénégal. On nous empêche. Un vrai patriote ne verrouille pas les bouches. Il ouvre les cœurs à la sagesse collective. Un vrai patriote n'insulte pas sa population. Un vrai patriote ne menace pas sa population. Le patriotisme, c'est planter des baobabs de justice, pas couper les racines de la liberté. Celui qui
Waa léegi dama lay laaj, planter des baobabs de la justice bi Macky Sall toogee fii di jonkoon fépp ci justice bi di day fépp, yow fan nga nekkoon yow en 2021, 2022, 2023? Instrumentalisé li nga xam ne mooy la justice sénégalaise, yow boobu fan nga nekkoon yow yella? Yow nga ne yow yaay yow tey instant yow yaay kii taxaw, yow nga ne yow da ngay ñëw Sénégal yow pour imposer ñu ñun tey nan la ñu war a doxalee li nga xam ne mooy suñu gouvernement. Yaa bal sa waay. Bi Macky Sall toogee naan ci njekki ngeen ma koy ñaan benn, deuxièmement mooy bu ma neexee damay bokk ci élection yi, kenn mënu ci dara. Xam nga jàppaleen ma Ousmane Sonko, xam nga affaire de mœurs la nangam teg fii. Bu ñu demee tey sax ñu war ñoo jox DG, war ñoo jox li nga xam ne moom moo nekk suñu récépissé, ñu bañ. Léegi yow boobu bi muy am, yow yeelaa, yow fan nga nekkoon yow? Fan nga nekkoon instant bu mënoon yëpp nga bëgg duul say duul nekk carrément ne instant bu ñu toll nii dañoo instrumentalisé li nga xam moom mooy justice. Bu gars yi instrumentalisé wul justice, nga xam ne lépp dëgg la. Kon ay Farba Ngom sëñ sax duñ yegg ak ñoom fii. Ñun lu ñu bëgg, ñun les militants pastefiens, ñun les militants, lu ñu bëgg ñun, bu ko gouvernement bi desoon, barke alxuraan, APR dootu taxawalaatu ci mbedd. Ñun opportunité bu ñu am pour jàpp leen tëj seen day ci kaso yi, billaahi bu ko Macky Sall amaatoon, kon ñun ñëpp dañuy rey. Du ñu tëj la yem si, mais dañuy rey. Kon ñun ñëpp lay rey parce que ñun ñoo ko xañ jàmm, ñun ñoo xañ jàmm Macky Sall. Dangaa fàtte bi ay ñoom Maître El Hadji Diouf toogee ca fële di duul ay duulam.
Ngeen génnee ko Sénégal.
Xaaral rek, compte bii nee na moom du compte Delta quoi, neen du compte Delta, fen na ay fenam fii.
Dangaa dagg sama live, jël parti bu may tontu nit bu ma saaga ndey, dem teg ko di yërëmtalu, teg musique triste, di victimiser wu.
Kii moo ko def sax, kii moo ko def sax.
Sénégalais yi di accuser Farba Ngom de sàcc seen xaalis, dama bëgg ngeen déglu lii bu baax.
Mbaye Niang, l'affaire Prodac, il y a jamais eu de rapport officiel bu épinglé Mame Mbaye Niang sur l'affaire de 29 milliards. Le projet des DAC devait être un projet de 100 millions de francs CFA.
Xam ngeen kan mooy wax nii? Adama Fall moo toog dem toog ci live yeelaa, nee na yoo yaay day expliquer, nee na rapport amul.
Lii mooy patriotisme.
Adama Fall yaa dàqay duul yeelaa yow. Adama Fall, bu ngeen ma ko mënee partager live bi moom tamit, Adama Fall la tudd, ngeen partager ma ko. Adama Fall yaa dàq duul yeelaa yow. Partager leen ma ko, bind leen, bind leen, dem leen ci si ngeen bind Adama Fall, ngeen envoyé ko moom tamit bu nekkee en ligne mu ñëw. Bu bëggee na ma pot mag day wax dëgg. Barki dee mu toog nga ci télé bi duul fa say duul, ñu porté la plainte yóbbu la, nga nekk fa di jooy naan non, j'ai employé l'impératif, j'ai nangam des nangam. Après nga wëlbatiku ñëw toog na yow da ngay expliquer yow naan il n'a jamais eu de rapport ko cottu muus weer reer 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 reer. Adama Fall yaa mën a fen. Adama Fall mën a fen, mënta wees yow nga toog ne rapport Prodac amul. Adama Fall yaa mën a duul ci mag.
Yow da ngaa béjjaaw. Mag bu béjjaawee dafay ut woytu di xale bu ndaw di ko wax ne da ngay fen. Yow Mame Mbaye Niang bi gouvernement bi toogee moo dem taxaw buntu OFNAC. Buntu OFNAC la Mame Mbaye Niang taxaw ni yaa pré rapport et yaa rapport ba pare nag jël ay bagaasam daw. Yow Adama Fall, yow yaa ne déglu leen Adama Fall ngir Yàlla ak yonent bi. Non, il faut ma tegaat ko pour ngeen mën a xam APR si seen degré de duul fu mu yem. Xaar leen rek, déglu leen rek.
Sénégalais yi di accuser Farba Ngom de sàcc seen xaalis, dama bëgg ngeen déglu lii bu baax.
Mbaye Niang, l'affaire Prodac, il y a jamais eu de rapport officiel bu épinglé Mame Mbaye Niang sur l'affaire de 29 milliards. Le projet des DAC devait être un projet de 100 millions de francs CFA. Chine moo ko waroon financer parce que Mame Mbaye Niang moo ànd ak Jean-Pierre Senghor qui était le directeur, le coordonnateur du Prodac d'alors, ñu dem Chine négocier loolu. Ba ñu ñëwee Sénégal, y a eu des problèmes et des difficultés.
Adama Fall.
Te président gisoon.
Adama Fall, yaa dàq duul Ismaïla Yacine. Yow Adama Fall, yaa dàq duul Ismaïla Yacine, ndax mën a fen mënul weesu. Yow nga toog naan Prodac amul rapport. En tant que mag béjjaaw, am jabar, am ay doom, Mame Mbaye Niang mi nga xam ne tey moom moo nekk ministre tutelle bi taxaw ne que carrément ne instant bi toll nii ne rapport am na, pré rapport am na. Bi nga xamee ne tey instant bi toll nii gouvernement bi jël na li nga xam ne mooy nguur gi, mu dem taxaw buntu OFNAC. Buntu OFNAC la Mame Mbaye Niang taxaw ne rapport am na, pré rapport am na. Mame Mbaye Niang ko wax, du samay wax de. Yal naa gis vidéo bi. Non, Adama Fall, Adama Fall, yaa mën a fen. Mame Mbaye Niang taxaw ne rapport am na, pré rapport am na. Yow Adama Fall, yow yaay, yow nga ne yow yaa dem taxaw ci live Yàlla nga ne nekk carrément rapport amul bay expliquer nag. Kuy mën a duul yow lay jàppale. Barke Seydina Muhammad, kuy mën a fen yow Adama Fall yow lay jàppale. Adama Fall, da ngaa bijjaaw. Adama Fall, duul nga fi ba toog jooy télé ne bàyyi naa APR, waat ci Yàlla, dóor sa loxo de nii bu ma tegalee kaani ma waat ko nangam sangam expliqué. Yow yaa taxaw wax loolu ba pare wëlbatiku dem ànd jawaat APR, toog ci télé bi duul fa say duul, taxaw nekk carrément ne instant mi toll nii ki nga xam ne mooy le ministre du travail, rakk benn rakk Ousmane Sonko, waaw dañuy jaay visa yi 1 million 500 yee dem ñu woole ne la kaay nga ne j'ai utilisé l'imparfait. Te ba ma koy wax dafa am ci source bi ku ma ko wax, ki ko wax noonu en direct la ko wax, kon dañ maa bëggoon a jàpp. Waaye la justice sénégalaise côté boobu noonu, barki Alxuraan dama leen a meree. Gis nga gars yi ni bu ngeen leen jàppee, bu leen leen yóbbu flagrant délit, day ñëw càpp nga jóg leen mandat dépôt, toog jàpp sa self. Bu ñu fa defee benn un mois, 2 mois, ngeen doog a lijjanti dossier bi, dem génne ji ña fa nekkoon, ñoo xam tey sam toll nii tey ñoom yàgg nañ fa, ngeen génne leen ñoom, ngeen remplir leen ci kaso bi. Barki Alxuraan keneen du wax. Ardo ñi nga xaw ma Ardo tamit barki démb bind na benn bind lay saaga. Ma dégg Bouba Ndour démb naa fekk bi nga doon yow Bouba Ndour, yow nga ne yow yaay gars yi noonu activiste yi waroon ñe naa jàpp nangam sangam. Ku taxaw saaga le premier ministre, wala nga taxaw tey sam tenir des propos indécents, taxaw ci télé bi wax ko, ñu war laa téye jàpp la, nga bëgg léegi ñu bàyyi la quoi, nga toog. Gars yi tappate leen s'il vous plaît, tappate wu leen de, jàpp leen ci waay. Ngeen bëgg instant mu toll nii tey ay nit toog fi nga xam ne moom moo nekk ci ay nekk ci seen plateau, toog fenal le premier ministre, fenal le président, fenal des personnes, après yow nga dem tëdd sa kër quoi, toog jàpp sa njàmbur. Macky Sall bu doon def noonu kon instant mu toll fan la ñu jëm? Macky Sall bu fekkoon dañ doon seetaan ñun ñuy def ñun, kon Macky Sall jëlee woon nañ ko Sénégal sans élection. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, emoji bu reetaan sax dugal nañ ko. Papito Kara, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Emoji la dugal, emoji, émoticône reetaan, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Tey ay nit toog devant tous les quelqu'un Di saaga ki nga xam ne mooy le premier ministre, wala ngeen di sosal ay ñoo xam ne c'est des ministres, ngeen sosal leen, ñu woo leen ne leen information fan ngeen ko jëlee, ngeen ne làkk ay daada, ngeen ne duñu leen téye, ngeen ne duñu leen téye quoi yéen. La nation, la nation, la nation, si je suis nul, mais qu'est-ce que tu fais là? Loo fi def? Lan nga fi def quoi? Awma xam-xam, mais loo may toog di ma dégloo? Xanaa nit nag bu amul xam-xam ab dof la. Waaw, defal demande ma yëgal la, nga wax li nga xam. Defal demande, boo defee demande ma jël la, après ma poser la question, puisque am nga xam-xam, nga dimbale ma ci xam-xam boobu noonu. La nation, encore une fois, la nation, defal demande. Boo defee demande ma jël la, man ma poser la question, parce que man awma xam-xam, très sincèrement awma xam-xam, te xam-xam laay wut, parce que ñi may jël fii ñuy wax ñoom ëpp xam-xam fuuf, ñiy seetaan ñoom ëpp xam-xam fuuf. Mais dama ne nga def demande, nga ñëw, nga yéeg, ma jël la, ma laaj la, nga wax ma xam-xam. Képp ko pare pour saaga aussi tamit, am nga xam-xam, boo ma dimbalee, defal demande, nga yéeg, ma jël la, nga wax. Garaawul, man loolu méttiwul ci man. Yéen ñiy saaga, def leen demande, ma jël leen, ngeen wax li ngeen bëgg a wax. Te dara du xew, dara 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 du xew, bal du tàkk, pono du boy, du ngeen créer trouble à l'ordre public, jamais. Déedéet, du ngeen ko créer, parce que amu leen capacité bi, amu leen fit bi. Buñ leen fayul du ngeen génn. Il faut que ñu fay leen, il faut qu'on vous donne de l'argent, parce que ay kii ngeen, ay bétail électoral ngeen. Ripaas lañ leen di jox pour ngeen mën a wane seen bopp, ngeen génn nekk ci tali bi. Te bu ñu leen joxee sa léegi da ngeen di bañ, parce que keroog waa ji bi ñuy jàpp Farba nii, waa ji daw na fa daw yu métti yoo xam ne, oh, waa ji daw na daw daw bakken la daw daw, man tey yii xaaral ma ñibbi fër, daw yu métti, daw yu métti la daw. Lu daw yi lan moo ko jar? Benn 5000 francs, 10 000 francs bu ñu lay jox, nga daw fa daw yu rëy yooyu noonu, daw yu métti yooyu nga daw ko noonu en tant que góor ponkal mu toll noonu. Mais résistance nga woote, mais taxawal, taxawal nga résister. Mais yaa ngi woote résistance, policier yi ne bëri nga leen nga seey dàqal daw policier yi. Yéen ngeen ne yéen tey ñooñu noonu yéen lañ yaakaar tey sax pour ngeen défendre leen. Yéen daal toog ci biir panel daal waaxu saaga nit ñi ndey noo duul ñi ngi doy kattal sa ñappal sa nangam yee. Yéen daal loolu ngeen ko yaakaaree quoi, yéen noonu ngeen ko bëgg a jàppee quoi. Da ngeen yaakaar loolu mooy àddina quoi, da ngeen yaakaar lu ngeen di opposé woo. Tu cherches de l'emploi, ban emploi la noonu? Tu cherches de l'emploi, vive le Sénégal. Kan mooy chercher emploi, man wala yow? Bu ma juumul nga dimbali ma ci, yaay chercher emploi wala man maay chercher emploi? Bu fekkee li nga bind comprendre ma bu baax, kan mooy chercher emploi foofu, man wala yow? Bindal ma, nee ma man wala yow, moi wala toi, kan moo ci chercher emploi? Va travailler. Boo leen jàppee ci point boobu rek, va travailler lañ lay wax. Waa ji man barki alxuraan doo ji man nii barki rasulillah ba ji dama leen a fa. Boo leen bëggee rey rek leneen lañ leen mën a dem leen liggéey, bàyyi leen wax ji te liggéey, nekk leen nangam wee. Loolu kese ngeen mën, saaga ndey ci panel yi, ñëw di commentaire di saaga ndey kese ngeen mën. Man du ma seen morom, seen baay laa, man seen baay laa. Man du ma toog ci panel di wax de. Ba génn jotee damaa génn de, te bu liggéey jotee maa leen dàq liggéey, dàq liggéey seen baay yi, barki alxuraanu karim, maa leen dàq teel yow fuuf. Nii rek saaga ndey xaste, saaga ndey xaste, duul dajale. Parce que seen baay ñoom ñoo leen dénkoon alalu réew mi, ñoo sàcc ndey alalu réew mi, ay alalu riba lañ leen ngéntee. Moo tax instant bi yéen seen xol mu ta sedd ci Ousmane Sonko, parce que xaalisu ger ngeen doon lekk, xaalisu ger ngeen doon lekk. Xaalisu ger ngeen doon lekk moo tax instant bi toll nii ngeen am lu leen métti, parce que la ngeen doon def, la ngeen doon am, amatu leen ko. Léegi nag lan mooy problème bi? Mooy que ne instant bi xam ngeen ne perte ngeen loolu lépp te ñun ñoo leen ko xañ ñun. Léegi nag après da ngeen ne noonu nañ jublu ci xaste bi rek, nañ leen saaga di xaste, kon que lii lañ desee ak ñoom nañ leen ko def. Buñ saagaa xaste, il se peut que ñoom dinañ ñu bàyyi. Oh, 40 góor jigéen yi naan ay amoo xam-xam, toogal fii, bàyyi ba nga mun, bàyyi ba nga nuru góor. Boo demee ba nuru góor nga def yëfi nit, boobaa après may doog a wax ak yow. Amoo xam-xam, waaw, dama liggéey, liggéeyu leen. Waaye mais góor moom bu nanguwut a wane boppam moom, kooku du góor. Waaye di ngeen fekk ko waaye di amul xam-xam, ab dof di wax ay waxi dofam, ngeen ñëw toog naan ko dangaa dof. Hee, Sénégal dafa neex. Kaa wala seen baay duul yi mu fi doon duul, ndaw leen ndànk rek. Seen baay moo fi doon duul duul yi de. Xaaral ma xaaral ma leen seen baay li fi doon duul. Seen baay bi ngeen yaakaar yeelaa mi ngeen di wax ne seen baay la, ay yeelaa seen baay boobu noonu. Kaa wan leen duul yi mu fi doon duul. Dafa ndànk rek, wan leen duul yi mu doon duul, duul yi rëy yi mu fi duul. Ngeen xool ndax man ak moom kal moo tane. Seen baay yi nii bii bi mu fi doon fen fenem yi rëy la, gis ngeen ko, mi ngi nii. Yéen kii ngeen may tëkkaleel quoi, kii ngeen may tëkkaleel kii.
Voilà, je viens de rentrer pour mes derniers examens.
Kii.
Comme vous avez vu, j'ai l'air un peu fatigué, c'est normal. Les traitements, certains sont un peu lourds, ça fatigue un peu. Comme vous voyez, je suis branché un peu de partout. Ça, c'est logique. Quand ton état s'aggrave un tout petit peu, c'est important.
Yàlla toppee wala dara, Yàlla toppee wala dara. Ndekete Ivoirien yëpp bàyyi nañ la, ñun Sénégalais ñu lay jël ne dañ lay héberger, dalal la. Yéelaa nga ñëw indi ñu sa jikko, di ñu jéem a di ñu jéem a gor quoi, di ñu jéem a gor, dañuy jéem a gaañ. Yéelaa yaay baadoolo, yaay baadoolo. Sénégalais yi ñëw ñu jàppale la ci affaire di xbet bi, nga ñëw ci récital coranique ñu téye la, tatagal la. Je suis désolé, mais doomu xaram dëgg nga, barke alxuraanu karim, doomu xaram dëgg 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 mooy yow. Dëkk boo dem ñu dàq la, mais sénégalais moom mooy koo xam ne da ngay ñëw mu taf la ci boppam, mais bu la tafee ci boppam, boo demee ba mënal sa bopp ba taxaw, ci moom ngay wëlbati ko dalaat, ci moom ngay daw wëlbati ko dalaat. Sénégal yéen a baax, yéen bu ngeen bu ku leen jiitu àjjana xam ne da leen njëkk a dee. Vrai manipulateur la, te à chaque fois nag problème am mooy dafay jouer ci sensibilité wu nit ñi pour mën a attirer ay nit. Pour lan? Pour bëgg ay abonnés, 1 million d'abonnés, 1 million 500 d'abonnés, 2 millions d'abonnés, 3 millions d'abonnés. Ban sens la am? Ban sens ba mu tax te exemple toll nii nga bëgg a nekk benn faux type boo xam ne da ngay ñëw à chaque fois di montrer que carrément damaa baax, or que derrière tout cela yow t'es un monstre. Derrière tout cela yow monstre nga quoi, bu bona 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 bon sax, bu bona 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 bon bon. C'est grave. Et tu crois que ne carrément lii da nga ci gagné dara quoi? Et tu crois que da nga ciy gagné dara? Day nekk loo xam tey sax da nga ci gagné dara? Non non non, doo ci gagné dara. Ñi nga yónni nag ñuy saagaaka def ay yëfi dof, man ñooñu dama leen a yërëm. Ndax lu tax ma yërëm leen mooy dañoo nekk ay mbaam, ay mbaam yoo xam tey sax dañoo pare tey, xam nga, pour nekk ñoo xam ne dañ lay jéem a défendre. Te yow li ñu lay défendre mooy ci xoolal, tu es indéfendable. Yaag Farba Ngom yéen a yem, yaag Farba Ngom yéen a yem. Bàyyi di jouer ci sensibilité wu nit ñi, bàyyi di doxalee na loolu baaxul. Billahi wallahi doo ci am ndam. Benn manipulateur nga, deux mën ngaa fen, troisièmement mooy à chaque fois da ngay xool ñi nga xam ne ñooy ñu gën a vulnérable, nga demee seen côté pour nit ñi bàyyi la xel, pour nga am benn atu boo am, pour nga am benn popularité boo am. Popularité jarul yenn yi. Tey dama lay yedd, popularité jarul yenn yi. Ay fen du béjaaw. Loo fen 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 fen, ala kulli xaal dernière minute day feeñ, dëgg rek ay mujj. Yow tu te réclames musulman, tu te réclames un croyant, na yow da ngaa gëm Yàlla, alxuraan lañ gëm ak Yàlla, alxuraan nangam. Te yow alxuraan boobu ngay wax, la may wax jëfewoo ko, parce que ci ay fen nga nekk. Farba toroxal fi ay doomu jàmbur, jël ay nit teg leen lu ne, nangu seeni terrain, dem Fuuta toroxal fa ay doomu jàmbur, jox ay milliards wala dimbale waa dëkk, dimbalewu leen, di dugg ci oto di toroxal xaalis, di sànni xaalis, gars yi daw di ko jël. Mu lenn ñii ils ont besoin de ça.
Nga war a leen ko woo ba ñu ñëw, nga dajale leen, nga defal leen ay enveloppe, jox leen ko ci njëkk ak teraanga, wala nga bàyyi ba weer bi dee nga jënd ay ravitaillement yu bëri nga yóbbul ko ña ko soxla ci Fuuta. Yow kooku noonu defut loolu, yow yàlla yow ngay woote alxuraanul karim ak gëm yàlla ba pare yow nga ne kooku ngay jàppale quoi. Kooku nga xamante instant bi toll nii ki nga xam ne moom mooy avocat am sax mënu ko défendre. Avocat moom moo taxaw ne mënu ma ko défendre. Maître Doudou Ndoye ne dossier bi dafa compliqué compliqué koo xam ne mooy loolu, dem nañ trésor jox nañ ko ci xaalis bi mu teel. Kuñ jox ci xaalis mooy tu es complice ca nga bokk. Ki sàcc ak ki rësal ak ki denc ak ñëpp a yem, ñëpp a yem, ñoom ñëpp ay sàcc lañu. Ñu ne Tahirou Sarr tey instant bi jël na ay hectares yoo xam ne tey instant ci Sénégalais la jël ay 8000 hectares, ay 8000 hectares fii nii, xaalis 94 milliards fële, lële fële, fu ne mu dugg ci loxoom. Yow kooku ngay wax ne da ngay ñëw tey instant bi ne da nga koy défendre. Rapport Cour des comptes bu mu génnee, yow bokk nga ci njëkk a génn ne ñii nañ leen téye. Yéen ñi nga xam yéen a ànd ak Farba Ngom temps yii xam naa coppalaguñ la de, yéen ñi ànd ak Farba Ngom ñëw leen ngeen joxe seen i argument, mais woo naa leen mais amu leen ay argument, kon bu leen wax noppi leen, yow yaa ko wax yow. Aujourd'hui tu es là à défendre cette Farba Ngom là bi nga xam ne démb moom nga doon dénigré, nga xam ne ñun Sénégalais yépp xam nañ ne kii kat bu fi Macky Sall jógee, moom xamoon na ne bu fi Macky Sall jógee bu rapport yi ne bëri, moom bokk na ci ñi nga xam ne dina bokk ci yi njëkk a woo, dina bokk ci Sénégalais yi njëkk a woo. Mais déedéet, ay fen, ay nit dina ci tàccu naan la yaa fi ne, yaa fi nangam, yaa te ñoom xam nañ ne yow da ngay duul, yow nga xam ne da ngay fen, toog di gën di fen nga la yoo yaay yow. Xale buy sama yaay xat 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 lu dëkk bi métti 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 lu tere ne ñun tey instant bi dañuy sant yàlla. Lu dëkk bi métti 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 dañuy sant yàlla, xam ne xa carrément ne yàlla moom xam nga doo def lu baax pour say waajur ba pare mu la koy xañ. Non non non. Kon dama koy digal bépp jeune bu mënti doon ci ñun, képp ku ci say waajur di dund, profité ci. Man jamono juñ tal damay toog benn moment boo xam ne barki Seydina Muhammad damay soxla papa, yàlla ko yàlla yërëm te xale ko àjjana filos. Damay toog ne man tey instant ndeysaan fi sama papa newoon am na lu bari loo xam ne du ma dem di toog te du ma ko wax ak góor, parce que am na benn moment boo xam ne góor rek kay mën a wax ak góor. Da ngay toll benn moment boo xam ne nga am soxna am doom wala nga nekk ci ay complications, yow en tant que góor sa papa rek nga mën a woo ba mu ñëw nga toog père waxtaan ak moom mu gindiwaat la, tegal la ci code, tegal la ci yoon. Mais da ngay toll benn moment boobu da nga koy bëgg a gis, bëgg a toog ak moom, bëgg a waxtaan ak moom, mais doo ko gis. Boo ci profité wutoon ci ba nga koy gis, defal ko li nga mën. Boo amul xaalis nga may ko, jox ko sa doole. Boo amul sa doole nga jox ko sa temps. Yaay waxi noppi, doom bu jigéen wala doom bu góor dina toll benn moment boo xam dafay soxla benn affection boo xam ne moom moo koy fortifier te ci yaay la koy jëlee. Kon yàlla ñu yàlla defal jàmm, guddal fanu waajur yi fi nekk yépp, ñi nga xam ne tamit làqu nañ, comme ci doon suñu waajur mooy waajur bu góor wala bu jigéen, yàlla na yàlla defal jàmm, gën a guddal seen fan, xam nga ba ñu fekkee njëriñ yi ñëpp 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 ñëpp. Incha allah di bàyyi sama copain, sa copain kat daa doon seytaane gaye nekk fenkat de Pro Max, moo tax instant du ma ko bàyyi, mais nag instant dinaa ko bàyyi quoi, parce que koo xam ne foo dem nit ñi dàq la moom, non loolu baaxul. Kon gars yi maa ngi leen di baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax, di baalu àq ñëpp ñëpp ñëpp. Bu mu fi utiliser kàddu gu tegginewul, wala ma wax fi loo xam ne vexé naa ci nit, wala ma wax loo xam te instant bi ne doon na loo xam ne touché na nit mu métti ko, na nga ma baal. Képp koo xam ne rek tooñ naa la, wax naa fi loo xam ne dépassé na la, maa ngi jégalu. Mais képp koo xam ne dafa ànd ak kii, lu ma la mënti wax maa tey, lu ma la mënti wax maa tey, soxla ma sa pardon, soxla ma sa leneen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen doon tapoter nag di partager, maye fi ay cadeau, def lépp, yéen yàlla na leen yàlla jàmmal, maa ngi leen di baalu ak aussi. Képp ku fi commentaire bu positif, yàlla na ko yàlla fay. Képp koo xam ne commentaire bu négatif, yàlla la sama àq dal. Tata Cool, namoon naa la, bàyyi si jàmm, mi ngi doog a ñëw. Képp koo xam ne commentaire nga fi commentaire bu baax, wala nga def fi ay cœur, wala nga partagé, yàlla la ko yàlla partagé, mu doon alal ci yow wala mu doon àjjana ci yow si barke Seydina Muhammad. Képp koo xam ne bind nga benn mot bu ma saaga bu ma neexul, yàlla ma yàlla àtt ak yow, yàlla nga waga, Yàlla nga am koso kosa, Yàlla nga am kurobët, Yàlla nga tension, Yàlla nga jabet. Képp ku ma tooñ nag laa wax, képp ku fi dugg sax bind fi Yella seul ci sama live man, Yàlla ma Yàlla atte yow, Yàlla nga kurobët, Yàlla nga amee ndoxum siti, Yàlla nga am waga, Yàlla nga jabet, Yàlla la feebar tension dal. Képp ku ko fi bind nag laa wax, képp ku reetaan Yàlla la Yàlla jàmmal ngay ree rek, macha Allah, jàmm sonal la. Képp koo xam ne nag yaa ngi ree sax, Yàlla la Yàlla defal jàmm, ngay kontaan di ree, xaalis bi di dugg, jàmm ji di bari, ngeen di nekk jàmm. Képp koo xam ne da ngaa mer, bindal ma fi mer wala nga saaga ma, Yàlla nga mere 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 ba xëy dee, Yàlla la mer rey. Sama live la de, ba ma koy taal woo ma kenn. Yéen a ñëw dooleel si ma, parce que xam ngeen ne mbaam mi, merci beaucoup, xipil xool, xam ngeen ne mbaam mi xëy ko di ko def rek ci jaamu Yàlla la bokk, parce que mën naa duur, mën naa fen, nekk na konaar, ab microbe la. Ah, tataakul ñëwati na de, microbe nga, baaxoo santoo Yàlla. Ndax bu ñu demee ba ngay tudd ay noo waa Pastef nee nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay bambara duñ sénégalais, pël duñ sénégalais, ñun làkkat yi, ñun làkkat yi, waaw, nee nañu ñun duñ ay sénégalais. Kon damay di xaar ba élection prochaine. Yow Yàlla, yow ñun ngay, yow Yàlla, ñun ngay menacé. Yow Yàlla, ñun ngay menacé, ñun di menacé nga ñu bëri crédit bi nga ñoo xam ne gars yi ligne lañ lay dugal, barki Alxuraan. Bippe nga ñu am crédit, bippe nga ñoo xam te instant bi toll nii boo leen di bippe ñu lay xoolal, ligne lañ lay dugal, ligne lañ lay dugal, parce que xam nga ne que carrément Sonko moom dafa nekk koo xam ne boo ko laalee rek ñëpp daw ci yow, nga yaakaar ne bii da nga ci génne noonu, doo ci génne noonu de. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku. Waxuma Sonko sax daa sori, mais patriote yi nga tuddee ay ni ko sax ay mouton, moom moo la yóbbee lii. Boo yëgoon doo ñu tuddee mouton de, boo yëgoon ñiy wax mouton doo ca bokk yow, barke alxuraanu karim. Boo yëgoon ñi ñuy tuddee mouton naa ñu vous êtes des moutons des nangam, doo ca bokk, da ngay noppi tey sa gémmiñ gi. Ñun jotewuñoo kenn dara, xulowuñoo ak yow, xeexuñoo ak yow, ku ñu laalu laaluñ la, ku ñu jegewul jegewuñ la, tooñuñu. Ñu ngi suivre les actions du gouvernement, di wax ci li nga xam ne moom mooy les réalisations du président de la République. Ñu ngi wax tey instant bi toll li nga xam ne mooy Assemblée nationale, liggéey bu am solo bi ñuy def. Ousmane Sonko ni muy suivre l'action du gouvernement, ñu ngi ciy kontaan. Ni ñuy raxasee administration, ñu ngi ciy bég. Yow nga nekk benn nit koo xam ne fële nga nekk, xam nga toog fa nekk sa benn ruqu, teg sa benn siège, duula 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 ba jël ay raakol branché ko sa bakkan bi fu ne leen nga dee. Après nga wëlbatiku yow nga ne yow dañuy dal quoi, tooñ ñu. Nga dem ci Ivoirien yi, Ivoirien yi noq la ba ngay bëggalee dàq la ca biti. Taxawee woo njaaxaanaay ngarale, teg fee tànk, teg fële tànk. À la fin, c'est quoi le problème? Yéen lan mooy seen problème? Gouverner ngeen li ngeen di gouverner, yàq ngeen dëkk bi, sénégalais yi bàyyi nañ leen ni attends, mais dem leen seen yoon. Gouverner ngeen li ngeen di gouverner, yàq ngeen alal réew mi, sàcc ngeen ci xaalisu dëkk bi, dem leen. Commencé nañ leen a jàpp di leen ñuus ci kaso bi, te génne leen ay preuves yi palpable, teg ko ci kaw taal bi. Bu ngeen amee ngor da ngeen naan ah ñoo juum, demal nga liggéey sa waay. Bu fekkee da nga am liggéey boo ma jox, nga jox ma liggéey. Man liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma. TikTok bi laa yaakaar, TikTok bi moom mooy dundal. Bu ma fi toogul du ma añ, du ma reer, du ma ndékki, du ma am sax lu ma ndogoo tey. Bu ma taal toon tey du ma am lu ma ndogoo. Doy na wala ma dolli? Doy na wala ma dolli? Yéen doomu yeelaay, wax leen ma, doy na wala ma dolli? Aw ma lu ma lekk, damaa xiif. TikTok moom mooy dundal. Bu ma fi toogul du ma lekk, du ma naan. Il faut ma toog fii nii yelwaan pour ñu may ma mën a am lu ma lekk ji. Loolu ngeen bëggoon a dégg wala bëggu leen a dégg loolu? Xëyuma, gontuma, aw ma liggéey, aw ma profession, aw ma dara. Léegi lan la, lan ngeen ci gañe? Toog ma naa ma diw sa dama liggéey, dama bu ma liggéey sa kër baay laa ko yóbbu wala sa kër nday laa ko yóbbu. Fan laa Ko yóbbu seen kër bàyyi laa ko yóbbu wala man maa ko yóbbu sama kër. Bàyyi leen di ñëw ci nit ñi naan ay demal liggéey seen yeelaa seen bàyyi yeelaa ngeen ne naan mu dem liggéey parce que amul liggéey, xëyut gontul, suba ba jant soog du nelaw, mu ngi ci internet bi parce que loolu la yaakaar pour dund. Léegi moom muy def loolu yaakaar la pour dund, man ma yaakaar ko pour dund, nga ne ma déedéet bu du ma ko def. Dem leen ngeen wax ko. Ah, may naa leen ngeen di bind lu leen neex. May naa leen opportunité ngeen di wax lu leen neex, mais wax leen, mais bu leen ne ma demal liggéey, liggéeyu ma, xëy ma compte ma, bàyyi leen may yàqee ci liggéeyu ma, aw ma liggéey, dëkk bi daa métti, dëkk bi amul liggéey, amul xaalis, Jomaay fayul salaire yi, ceeb bi daa seer, diwlin bi daa seer, dëkk bi daa taa, taw sax may dafa taa, tali yi baaxul, BRT bi taxaw na, teer bi dawatul, ah dara amatul Sénégal. Léegi après wala à la fin lu ngeen bëgg, la ngeen bëgg, dem leen wax seen baay yàlla mu liggéey, dégg ngeen. Yow yaakaar naa ne loolu moo ëpp solo parce que seen baay la, moom moo leen jox ngeen di lekk ngeen di naan, kon dem leen ci moom ngeen dem lijjanti liggéeyam ak xëyam ak gontamam. Man xëyu ma gontu ma, aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan, ba leen ma ngir Yàlla ak yonent bi ngeen génn sama laay ngeen dem, dem leen, sonal ngeen ma, topp ngeen ma mbooro tuul duul waay. Moo bëggee fay rek ngeen yaa sama rab yi. Bu ma sànq ji ñëw na fi saaga seen ndey jàpp wax leen lu ko saf, après ngeen bëgg a ñëw di ma tooñaat, dama koy jëlaat de, yii laa jëlaat léegi nag bu laa génnee tamit barke Alxuraan ke daw coow quoi, laa génnee daw coow, laa génnee sonal nga ma, dof nga. Waaw sa baay de maa ko sa baay de maa ko gën a wër.
Yoo xam ne sama xol bi mel ni xolu yaayu Fadiga bi.
Kooku rosu la, boo demoon da ngay doon jigéen sa jabar da koo dóor ba mu daw. Waay man lu leen naqari daf may neex. Barki Serigne Bamba lu leen naqari rek neex na ma, sama xol de seet lu naqari yaraa rek wóor na Yàlla barki Kumba Timbo yaay Macky Sall daf may neex, wóor na Yàlla daf may neex. Yéen daal patriote yi am leen jàmm. Booy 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 tee ngaa dem sa yoon booy, xaar ma bloqué sa ndey sax après nga kontaan doo ma gisati, dégg nga. Boo voyage xam naa beneen compte ngay ñëwee, dégg nga, bloqué naa la. Rahim Diop set bloqué naa la bu yàgg, aca ndawal. Yaa mën a duul sa baay ma dàq duul fàllu, sa baay dàq duul fàllu lay, sa baay li muy duul du ma ko duul, sa baay daa duul ba takk sa yaay, kon alors lu tax ba du ma mën a duul sa yaay papa ma jur. Yeah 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 aca yaa sëy xaw ma nan ak nan ak nan, yaa ngi mer la moo sa yoon, lan moo ci sa yoon, lan moo ci sa yoon. Moo nami naka mu waay sa waa sant Yàlla alhamdulilah. Xanaa wooroo lu ci sa yoon ci sama woor, bu ma wooree tiyaaba yi sa papa lañ koy def ci compte am wala sama compte lañ koy def. Ah yéen tamit nag.
Waaw. Waxal sa waay man wër naa ko.
Jël ma waay, jëluma la waay. Ñii bu leen faale sax, non yow ñii bàyyi ba ak ñoom, xanaa xamuñ ne maa leen gën a ñëwal xotteeku. Waaw bii Sonko rek.
Fi mu ne nii oto baa ngi nii ma jàkkaarloo mais
Réew.
Saalum Saalum.
Waaw.
Léeg-léeg bu dee ay góor Yàlla lañ. 150 000 abonnés yi nga rocci ci poosu yeelaa bee nañ ko fa dugal, li nga fundang yi nga fundang nga fundang ndayu compte bi.
Rox bandi la quoi, nee nañ 150 000 lañ fa nag, waaye bàyyi ko rek.
La ñu fundang.
Balaa semaine bay jeex.
Te nee na xola mu naan patriote yaa ngay demaat, nee nañ dañuy demaat.
Dañuy demaat de, wóor na Yàlla dañuy demaat, wóor na Yàlla dañuy demaat. Bandi woo sax Dañuy demaat de.
Fallou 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 laa yaa ngi mer bi. Fallou bul saaga yow tamit, dañuy fair play.
Ah, Fallou, Fallou, bul mer waay. Fallou, Fallou, Yàlla jaw kenn.
Fallou Vundang bi moom du ñun, ñun vundanguñu.
Xal bi.
Eh, mu bëgg a jël Roxu yóbbu ko ci xeex bi, Roxu ne ko man xeexatuma ak yow, comme da nga doon dof doflu, du man ak yow de, dama la wuyu ci. Roxu nee na ko vidéo ye bari antanatu ko.
Adama nee na ku Sonko, ku ko Sonko sàkk sa waay, xanaa laajoo ma loo may def.
Sa waay xoola daa mujj keefal yeelaa, daa mujjee keefal. Saalu Saalu yeelaa daa mujjee keefal di saaga Roxu. Roxu am fulla gu doy di ne ko lan man duma la tontu yow, demal wax ak patriote yi la vundang yi vundang sa abonné. Ba pare Saloum vidéo yi xoolal li gën a bon, li gën a métti mooy Ivoirien yi ñoo dugg ci coow li.
Nee naa ko paree ko, ñooñu la gën a bëri histoire fuuf te ñoom ñoo abonné woon ci moom.
Ñooñu xaalis, seen xaalis dañuy laaj yow seen xaalis.
Waaye man nee naa ko ñoom ñi fi nekk di wax, nee naa leen dem leen wax si mu delloo xaalis jàmbur yi, na delloo xaalis jàmbur yi. Kañet ba mu laajoon na ko delloo.
No barki Seydina Mohamed yeelaa ni ngeen ko defee istrinu neen sax daf maa métti man ci sama
Ah,
cotisel leen ko njëgu caleçon waay saa waa ji ni ko gars yi futtee mu sàgganu ñaaw na de, day conge ñaaw na de, yëf yaa ngay congelé de, yëf yaa ngay glacé de.
Waaw.
Kañot man, Mr Kañot man. Instant bi moom day la teg ci combat
Europe waru mag yi, Europe daa sedd, bitim réew daa sedd.
bi. Europe daa métti, Europe daa métti.
Waaw.
Léegi instant bi mel nii comme que ñiy liggéey la métti ci ñoom saa comme ku liggéeyut nag toog.
Waaw.
La ilaha illallah waaye waa tim yeelaa ana ngeen borom commentaire yi fi nekkoon sax yaa ngi mer de, dañoo woor fii kenn kenn saago fi.
Mun de Fallou yaa ngi mer de. Sëñ Fallou bul mer.
Barki yooyu tibi fàllu laaye allah dama sonal yeelaa caleçon futti nañ ko de.
Fallou laay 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 ban laay laay la xanaa du benn laay laay bi de, déedéet. Ndax saaga yi saaga laay laay.
Fàllu laay.
Woho musiba naaru laay ya.
Fàllu baa xam nga leen, baa xam nga ne yo yeelaa bu njëkkoon ci ñun du àgg ci yeneen brode yi.
Non, du egg ci yeneen brode yi waaye non, ci ñun la, ci brode yi la njëkkee. War na laal yeneen brode yi rek, sinon du yegg si brode bi. Yeneen brode yi la laal quoi. Daa war a laal, dafa war a njëkkee ci ñun, mais bu njëkkee ci brode bu mag bi moom c'est fini pour lui. Ma naan ay Ousmane Sonko laay waxal, ma ne ko Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko xamule de.
Waaye sànq dañu doon sànq dañ doon Waaw Saloum li ma jaaxal sànq dañ doon zibile ci commentaire yi, ana ñu yow?
Moo ma jaaxal, daw nañ.
Eh, loo leen dem xooli taatu neenu yeelaay dem leen solo ko caleçon balaa muy congelé te benn doom la am, avenir am day yàqu de, gars yi ngem nañ ko glace de fi mu toll nii.
Te waa APR xam nga la moo neex ñoom. Buñ demee ba xam ne combat bi mën a doo ko tëri, dañ lay bàyyi dem wuti keneen.
Ah Te doom bu jigéen du investir de, doom bu góor mooy investir, jigéen day sëy te jigéen la am.
Maa la ko may nag, xalal maa la ko may nag, surtout doomu tubaab bu góor beeg bu jigéen day yem. Daa wala benn affaire nag.
Saalu Saalu xam nga yow da nga sérieux ah.
Suba wuy ma, suba bu xëyee taf waa APR di saaga seen ndey, xamal na ni encaissé dul loolu moom bu mu la bett.
Saalum xam nga yow waaw. Déedéet Saalum xam nga yow da nga sérieux, yow da nga sérieux moo tax ñoom dañuy ñemee taxaw ci commentaire bi, mais xam nañ ni man ab doomi xaraam laa boo xamante ne à tout moment dama leen wax lu leen teree ndog.
Mr Kayotte Man.
Waaye borom Alxuraan bi, borom njoogu salsabin, njoogu salsabin moo war a wax xuraan bi.
Léegi ma dee, mu ne léegi ma dee, dama doon dem ñu xool def dernier test yi pour xool la maladie avance fu mu avancé.
Mais maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp nag.
Mr Sadio.
Saalum ñu lay ziar barke Yàlla. Saalum sa commentaire yi laa doon ruube si rek, maa ngi cëppeeluwaat ba ci kanam.
Boobu moo koy daaneel. Xam nga lu tax?
Ah,
Képp ki nga xam ni ku ne ñu nekk France, nga xam ni dañoo def benn don, xam nga dañoo dafa defoon ubbi woon benn cagnotte. Cagnotte boobu am na ñu bëri ñu def don par PayPal. Donc il faut que information bi tourne. Képp ki def benn don, même benn nit la ñu soxla, benn rek bu nekk France, nga xam ni dañoo def ay don pour moom, xam nañ ni maladie bi c'est faux. Ivoirien ñoo ko yëkk feeñal. Ñooñu mën nañ porter plainte pour faux usage de faux, escroquerie.
Faux, usage de faux, escroquerie, parce que dafa simuler benn maladie pour mën a gagner ci xaalis boobu. C'est pénal, c'est puni par la loi. Donc dañuy wut témoigne. Képp koo xam ni donc def na fi don te yaa ngi France pour jàppale ko, mën nga ma jël ci suuf nga contacter ma. Voilà, donc ñoo ngi wut. Tout à l'heure maa ngi doon waxtaan ak SMS sax.
Xamul sax ñu ko
Donc képp ki nga xam ni loolu. Ensuite, pour tëbal live bi, tous ceux qui l'ont bloqué, ñëpp ñi ko bloqué, da ngeen koy débloqué. Dañuy fixer benn moment ci journée bi boo xam ni mu ngi live, ñëpp fay dem ci live boobu. Su naree nekk 15 000 patriotes, 15 000 personnes ci live bi, ñëpp fay dem, ñëpp signaler en même temps. Boo pare bu ngeen di signaler, boo pare ñëpp di def croix rouge, ay croix rouge, ñetti croix rouge yi di def, di signaler noonu live bi. Croix rouge yi, boo ngeen gisee live croix rouge, ku def croix rouge rek, bloqué leen ko ci seen live. Te da ngeen di éviter yéen sax bu ngeen di def live di def ay croix rouge. Seen photo yi nii da ngeen di def croix rouge. TikTok dafa am nu muy fonctionner, benn ak loolu algorithme bu muy fonctionner. Moo tax da ngay gis ñenn ñuy naan def leen cœur yi, cœur vert yi, affaire yooyu dafa am nu muy fonctionner. Donc dinañ xool Saloum, dinañ xool, dinañ ñoo ngi waxtaan nii, dinañ xool ban moment la ñuy mën a fixer si journée bi, ñëpp dem, patriote yëpp fay live yi, ñëpp dem ci live am en même temps. Live boobu, faut pas que ça soit 5000 personnes, faut que ça soit 15 000 personnes, ñëpp di signaler en même temps. Dinañ leen wan tamit nu ñuy signaler, parce que signaler bi du n'importe comment ngay signaler, n'importe qui nu ñuy signaler. Boo pare croix rouge yi, ñu enchaîner croix rouge yi ñëpp, après ñu ting. Waaye concernant la plainte, moom moo ngi ñëw ci kawam. Jaajëf Saloum, maa ngi bàyyi nag, ndogu leen ak jàmm.
Dégguma la, xam naa sa micro dafa tëju, yaa ngi wax mais dégguma la.
Waaw, dama doon wax pour nga tijji sa micro bi quoi.
Waaw, mais daf ma dégg, mais après j'ai deviné quoi. Waaw, man de maa ngi lay wax rek, man jaajëf, sama xol daa sedd quoi. Loolu moo tax ma yéeg sax, parce que voilà, parce que je me suis dit, ouais, yaa ngi may dégg? Waaw, donc je me disais bien que sama xol dafa sedd parce que en fait je trouvais que il était injuste et li ma doon wax, xëy na sax wax boo koy soo koy défendre dafa war a am fenn foofu, mais da ngay doon sentir que ni amul fenn fu mu ko teg. Et non seulement c'est ça, manqué d'équilibre, mu mel na comme nit ku ñu sant wala ku ñu envoyé mission wala ku ñu fay. Donc du coup man je me retarde pas, damay tombé ci kii rek, man je zappe, mais des fois même le temps que ngay zappé di nga ci capté ay quelques mots. Problème bi nag mooy que ni genre nit ñi bu ñu génnatee, waaye genre nit ñi bu ñu génnatee, il faut que quelque part qu'on arrive à les bloquer et régler leur compte. Mais xale bi génn léegi nii, li mu wax léegi nii, man je suis tout à fait d'accord que nañ ko jëlal benn app boo xam ne on se donne rendez-vous, ñëpp retrouver wu ci live am boobu pour pouvoir faire les cœurs et carrément ñu bloqué ko. Loolu rek mooy solution bi. Moom li mu def nii naka wex xat ba nga xam ne dina servir exemple pour d'autres personnes qui risquent de faire la même chose. Mais lii yëpp nag mooy ñi nga xam ne dañu bokkoon ci système bi nga xam ne mooy toog muy dox mi. Voilà, et c'était des gens qui étaient là pour faire les sales boulots, parce que tu n'as aucun intérêt à être dans ce sens-là et dans cette direction-là. S'il est dans ce sens-là et dans cette direction-là, parce que c'est pour un but bien précis. Fay nañ ko pour mu ñëw nekk ci internet bi, voilà, di def le sale boulot. Donc nag son sale boulot nag, lu mu ci jotoon lekk rek, na ko wax xat, na nekk ci moom riba. Bu ko kenn may jàmm, bu ko kenn may afia. Man nag maa ngi leen di topp, maa ngi ci suuf, maa ngi partagé, di liker, te gars yi nañu gën a abonné tamit ci compte yi. Mais yéen jàmbaar ngeen waay, sëñ bi, jaajëf waay, nekk leen ci jàmm et bonne fête de Ramadan encore ah.
Merci, merci à vous aussi. Merci.
Merci.
Cheikh naa, ziar naa la.
Jaajëf mon frère, maa ngi lay ziar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, ma ñëw moytu.
Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah. Di la jaajëfal encore une fois ah. Waaye bi am na solo. Maa ngi soog a dugg nii, mais li ma ci jot a teewlu am na solo comme daal. Ba man dama doon insister rek ci femme bi ki dugg nii, ki njëkk a wàcc gaañ bi, li mu wax noonu, la même chose laa doon xalaat démb ak dokki démb, barke Sëñ Tuubaa.
Que dañoo war a fixer benn jour, benn horaire boo xamante ne ñun ñëpp patriotes yi dañ fay daje signaler live bi, parce que man signalé naa ko trois fois. Ça veut dire que c'est très intéressant li mu wax, parce que combat médiatique moom noonu rek nga ko mën a xeexee quoi. Voilà, loolu daal moo taxoon ma ne naa yëg ci kaw. Rafet na quoi, rafet na quoi. Ok sama waa ji.
Ok, merci beaucoup Cheikh.
Ok, jaajëf.
Bon, merci beaucoup. Merci gars yi ci soutien bi aussi. Ma ne ko merci aussi tamit ci soutien bi quoi. C'est très patriotique que ngay xeex benn affaire, les patriotes ñëpp ñëw nekk ci ñoo xam ne aussi tamit dañ ciy jàpp quoi. Parce que bu fekkoon ne ñun ak ñun kese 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 kese, yaakaar naa ne instant bi toll moom affaire yi du yegg fenn. Mais bu ngeen seetloo tey bi ñu ko lancé ba tey, Ivoiriens sax dañ ciy dugg, parce que ñoom am nañ benn lien bu ñu am ak Sénégalais yi, am nañ benn respect bu ñu jox Sénégalais yi, ba bépp buñ gisee kenn koo xam tey sax dafa taxaw rek pour indi ay yenn divergence yi rek, ñoom dañuy taxaw tey instant bi toll nii taxaw ci côté Sénégalais yi. Kon tey lii nii xeex boo xam ne la, yaakaar naa ne bu ko kenn xeeb, parce que moo tax waruñ ko xeeb, parce que ampleur bi fi muy dem moo tax, parce que ñii muy défendre nii ay sàcc lañ woon, ay fenkat lañu, ay yàqkatu dëkk bi lañ woon. Léegi ñii nii boo leen bàyyee tey instant bi toll nii benn koo xam ne am na audience ci internet bi, de quoi l'on puisse dire, jàppale ko. Kon bu ñu demee ba jàppale ko ba mu am doole nag, mu wëlbatiku nag commencé waat di dal ci Sénégalais yi, ñi nga xam ne c'est les moom mooy majorité bi, mu bëgg a dalaat seen kaw, dañuy jëlaat seen doole bañ amoon rocci waat ko teg, après jàll ci leneen. Yaa mel yaa mujj, incha Allah rabbi boo wàccee mu tëj jaar naa la. Mi yaa bari tëj sa micro.
Naa la, maa ngi woon ci, maa ngi doon bëgg a muter kenn moo tax. Ça va frère, kontaan ci yow rek, yaa mën, yaa ëpp doole. Au fait, dama bëgg a wax ak ces soi-disant Yella ceux-là qui sont en bas. Man may modératrice bi gën ci yéen. Léegi man damay wax ak yéen ak seeni commentaire, ngeen di ñëw naan Yella mi ngi 2400, ñun ñu ngi 100, ñun cherché wuñu ay 100 ak 200. Yéen suñu concept dangeen ko xamul. Suñu concept du pour attirer, maanaam naan ay nañu am plus de vues que lui, nekkuñu ci concurrence de vues. Vous avez rien compris. Ñun ci li ñu nekk mooy démasquer ce vaurien là, démasquer ko ba ñëpp xam ni kii du dara. Foofu lañ taxaw pour yéen ñi fi des ngeen jottali ko Yella. Amaana sax mi ngi déglu, mi ngi déglu suñu live bi, ndax moom fii Saalum rek, Saalum rek lay topp nag. Looloo neex yéen, moom ngeen di topp, mais Saalum moom lay topp.
Sànq mi ngi foon naan ma les frustrés, ba ne ko waaw yéegal monte.
Mais yow rek lay topp. Loolu xoolal, ñoom Yella la ñuy topp, Yella Saalum lay topp. Xanaa yéen da war ngeen a xaru. Yéen ngeen jokko ci live am, muy tëj micro am, ngeen di développé, moom mi ngi leneen di déglu live fu Saalum. Xanaa yéen a gën a dee, yéen a gën a perte. Cas bi nii la demee, ñun nekk ñu ci logique boobu. Ma ñëw ci Mr Sadio, lu mu wax très intéressant, je suis parfaitement d'accord avec Mr Sadio, parce que gis nga Saloum, li ngay xeex ni am na solo, mais li ci gën a am solo mooy arme bi mu yor, muy TikTokam boobu mu toog di wax lu dul noonu, ñu lijjante TikTok boobu tëbal ko. Te nuñ koy tëbalee ci algorithme TikTok bi la ñuy jaar pour tëbal ko. Li TikTok di bañ, ñu dem ci page am di signaler, bu motee 300 000 signaler par jour, léegi ngeen gis live bi abale. Benn nit mun na signaler plusieurs fois, ñu koy def demandoo live am di ko croix. Gis nga boo gisee muy muté di boo gisee muy muté di jàll. May ma yow, non, bàyyi ko rek, maa ngi ci moom. Boo gisee muy muté, boo gisee muy muté di jàll.
Yow waxal rek, maa ngi gis man ko, man moom xam nga ne man yow sax dañuy muté.
Ok.
Voilà, boo gisee muy muté, maanaam daa fekk bëri woo leen, parce que nu mu am ay nombre de modératrice, mënuñoo muté ndoo ñëpp. Donc loolu mooy combat bi à partir d'aujourd'hui léegi, parce que ñun au début, c'est vrai que Saloum dañ leen nañ bàyyi di fa dem, nañ bañ a jonkon foofu, mais buñ fa jonkonul duñ ko mën a xeex, duñu mën a tëbal page bi. Il faut que ñu dem bloc, duñu yem ci ay bloqué jàll na ko ñëpp débloqué. Képp ku ko bloqué woon, débloqué ko, nga dem ci live fam signalé plusieurs fois. Te sa Sadio lu mu wax, bu information génnee, heure bi ñu war a dem foofu, nañ ko nuñ koy waxate, nañ ko wax, partagé ko, patriote yëpp jot ci, def ci vidéo, ñu partagé ko ba mu yaatu, ku ne xam ban heure nga fa war a jonkan pour mën a tëbal kii bi. Boobaa kay wax ji fee ñu clôturer, mu demaat wutaat beneen tur comme moom ci la dëkk, ibbiwaat beneen waa APR, ngeen ñëwaat abonné, ñu tëbalaat boobu, ñu xool jusqu'à quand la Yella di tenir, parce que gis nga Yella nu mu leen bëgg-bëgg, abonné la gën a bëgg nag ko Farba Ngom, ndax boo gisee Farba Ngom xool ko ba jox ko liggéey bu toll nii, abonnement yu bëri moo tax. Bu amoon ni man mii ay 1000 abonné, du ko fay ñaar dërëm. Loolu am, il faut ñu bàyyi ci xel. Waa kay, man ndogu naa ba pare de Saloum. Boo ndogu.
Man ndogaguma wàccal.
Bonsoir princesse. Ok.
Princesse, ziar naa la bu baax. Waaw, ok, yow kon xam naa man moom damay tëj nii. Depuis sànq baa ngi ci live bi. Man moom ñoom liñ mën mënuma ko toog 24 heures H24 di live di wax. Très sincèrement mënuma ko te aw ma temps bi. Dafa am benn heure bu ma lay compal rek, xam nga, jox la sa tuuti compal rek, xam nga, nga ñëw toog ziar si ma, après génnaat dem, sa doom yi nekk fi naan yellaa seli yellaa seli. Loolu moom yàgg nañ ci, yàgg ngeen ci. Moo tax nag instant bi toll nii moom dama leen di comprendre rek. Merci Cheikhouna. Dama leen di comprendre rek. Yéen bu ngeen di leen yellaa sel, moom mi ngi fii jonkoon moom ak compte roi d'Afrique bi toog ci suuf, jékki-jékki bind ci kaw mu yéeg, ma répondre ko, mu dem indi ay faux compte. Te xam naa ne sax yéen seli moom am na ci yenn yoo xam ne sax moom faux compte am la quoi, parce que faux compte moom yomb na. À part ça, patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen aussi tamit, di wax ne le combat continue. Fas yéene wu ñoo bàyyi benn mbóot wala benn kaña muy gas suñu kër. Déedéet, déedéet. Projet bi daf ci am ay bakkan yu ci rot. Gouvernement bi balaa ñu ko taxawal, ay bakkan dañ cee rot, ay bakkan dañ cee rot, te ñoom dañ leen a respecté, dañoo respecté seen am, te respect bi ñu am seen am yooyu noonu, li ko mën a li leen mën a reposer wu loo am pay moom mooy lañ wàccoon di ko xeex ci terrain bi, ñu réussir ko. Te réussite boobu noonu, incha allahu rabbi, tant que ñi ngi fi ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lancé bu mu nekk nii, ak Ousmane Sonko ak le gouvernement ci lancé bi ñu nekk nii, mooy jub jubal jubanti bii, tant que ñi ngi ci, incha allahu rabbi, dañuy atteindre suñu objectif. Flambeau bi dañ koy porter, bu kenn dee keneen yëkkati ko ñu dem, bu kenn paree yëkkati ñu kon ne flambeau bi mu dem. Du ñu bàyyi benn imbécile laa la wax de, benn imbécile muy ku mag di xale di ndaw du ku mënti doon ngay ñëw taxaw tey ne instant nii da nga ñuy divertir ci li nga xam moom la ñu nekk. Déedéet, mañ ko kenn, mañ ko benn doomu aadama. Ñëpp bàyyi nañu ndax xeex bi ah, man ñu bari banañ ma ndax li nga xam ne moom mooy TikTok bi de, banañ ma ndax TikTok bi, mais terewu nekk carrément li may xeex dañ ma fekk ma koy xeex te dama koy continuer di ko xeex. Toog seul moo ma gën a tey bàyyi lii nii. Jiji man may tëj nga naan dog naa pare, xam naa kay dog nga kay, boo fi dogoo bu ñëw fi moom ay goromo rek nga fi tudd. Adama tëj après ñu daje ci laa génneel. Maa leen di baalu àq bu baax a baax a baax. Xaaral, am na ko xam ne yàgg na fi trop trop trop, xaaral.
Kontaan ci sa xeex bi, macha allah. Dangaa perturbé waa ji ba waa ji di la yërlu ci live yi ak di yónnee infiltré yi. Billaay bég nañ ci yow. Barki Yàlla, sama xol dafa sedd. Man lépp lu ma naqari war a dama koo fajal ci 3 jours yi wala 4 jours yi jàll. Danga koo sifaaye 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 ba mu perturbé wu réer, xamatul fu muy teg tànkam. Waaye dina xam ne billaay xajuñu ci moom, na bañ a arrêté rek. Mais li gars yi wax, signalé rek, dem maas signalé ko, croix rouge yi dal la compte bi tëb. Man daal loolu rek mooy tax sama xol bi féex, ma giif. Sinon rek sama xol du neex.
Aywa na nekk leen si jàmm ba si kanam, incha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup Diba Cissé. Lay nuyu bu baax di la tatagal aussi tamit, di wax ne gars yëpp ñu ngi kontaan ci yéen aussi. Si la maa leen di ziar.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye yéen kii gis nga ñii samay mbokk wesh wesh la, xamuñu fi ñu taxaw. Sama mbokk wesh wesh la, xamuñu fi ñu taxaw.
Ñun ay Saalum Saalum lañu.
Waaw. Ñoom ñii Waa ñi sama mbokk wesh danoo xamul fi ñuy taxaw, xamuñu lu Yaa ngi dégg?
Ñun ay Saalum Saalum lañu, duñu wees wees. Waaw, ñun àll ba lañ dëkk. Àll ba lañ dëkk. Waaw, ñu ngi dégg kay.
Waaye kontaan nañ ci gasa gasa gi, dégg nga? Waaw, kontaan nañ. Kii moom il faut ñu lijjanti ko. Kontaan naa bu baax. Gis nga ñii xamuñ fi ñu taxaw, di wulay r di jaay tubaab. Ñu danoo faale tubaab bu ñuul. Nit warul complexe, waaye ñii gars yi danoo complexe de trop. Wasalaam, maay wàcc, maa leen encouragé, jërëjëf.
Jërëjëf. Il est sa meuf. Ce gars-là, c'est sa meuf quoi. Qu'est-ce que Yàlla t'a fait? Moo ma tooñ. Man tooñu ma Yàlla, moo ma fekk ma toog mu traité ma de mouton, ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ay mouton lañ, vous êtes des nangam ak sangam. Mouton boobu mu wax na moo ko coûté cher. Moo tax du ma ko may ndayam jàmm. Loolu nga bëggoon a dégg. Léegi toogal ci suuf nga dégg ko. Boo amee lan lay wax nga ne wax ko sa bàyyi Yàlla, dégg nga? Man jëluma leen fii nii pour ngeen ma jox ay leçon de maanaam ma qu'est-ce qu'il t'a fait. Moo ma tooñ, dem leen ne ko mu bàyyi tooñ. Ba répond wee ba wesh wesh yooyu man doxuma ci loolu, man kaw oo laa xaw li nga bind nii xaw ma ko, jànguma. Ba répond wesh wa eh oh man àll ba laa jóge, dëkkuma Ndakaaru Njaay, waa àll ba laa. Dégg nga maam, li ngay bind di gisuma ko, dégguma ko. Da doon jaay reewantalu fa dugg ko dëmm yi. Ñàkk ngeen fayda quoi. Bu ngeen amee lu ngeen défendre, dem leen toog ci kaw live am ngeen défendre ko foofu. Du sama défendre, sama live ngeen koy défendre. Ndax moom seen baay fi ngeen toog lay toog. Te du am fitu def demande. Bu defee demande, barki Seydina Mohamed, du ma ko saaga, du ma xasante ak moom, dama ko tijji sama micro bàyyi ko mu wax ba géex. Ma ne ko pare, mu ne ma wàccee ko ne ko demal. Waaye doo ma tere def li may def. Mais si je parle pour rien, alors casse-toi, moi. Si je parle pour rien, casse-toi. T'es pas la bienvenue ici. Kontaan nga. T'es pas la bienvenue. Fii nii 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 du seen kër, sama kër la, maa ko moom. Moom moo ne tey si këram la. Lu ko neex la fay def. Fii c'est chez moi. Ici dictature ma fi am. Man je fais de la dictature. Forcé ma pour nga toog, forcé ma la pour nga def demande. Sama live la taal, sama connexion la, maa ko moom. Bu fekkee li may wax arrangé wala demal ci moom miy wax li la arrangé nga dem fa, mais soxloo ma sa leçon. Boo fi yéeg pour wax fi ay leçon na nga dem. Baas baas kitaaba, xam ngeen ma, damaa nekk ci weeru koor te man du ma saaga. Très sincèrement, je vous respecte parce que y a des gens yoo xam ne dañ fi nekk fii nii, dama leen respecté, moo tax du ma leen di ñaanal. Mais ñëw fii naan ma ouais, qu'est-ce qu'il t'a fait nag, dem leen laaj ko moom lu ma def ba ma taf ko. Man mosu leen maa gis ma taf nit. Dem leen ngeen ne ko Yella, eh, qu'est-ce que tu as fait à Info Plus pour qu'il met ta photo derrière lui tout le temps? Ngeen laaj ko ko moom. Bu ngeen ko laajee dina leen ne kii de, ah, dama doon dof dof rek ba dugg ci moom ba ne ko mouton. Mouton boobu nag moo ma coûté cher tey. Ok, dem leen ngeen laaj ko, dem leen ngeen laaj ko. Loolu laa am ci lu ma leen di wax. Sama nit ñi nag, ñi nga xam ne moom samay gaan lañ, samay nit lañ, di ma encouragé, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla yokk leen tawféex, taysiir, naja ak salaam, ba ngeen am lépp lu ngeen bëgg seen kër àddina. Keneen koo xam nag li may wax arrangé wu la, t'es pas le bienvenu. Très sincèrement, tu n'es pas le bienvenu. Soxloo ma la sama live, soxloo ma la fi, parce que arrogance moom leen di jaay, di leen jaay réew, këram la leen koy jaayee. Mais fii man maay chef, da ngeen di ñëw ma jaay leen réew man tamit. Booy boo bëggee ñaareel patriote, gis nga sa jabar ji bu fi nekkee fii di tapoter fii nii, bu mu indi benn problème fii lay ñëw di saaga kon nga naan ñaareel patriote laa bëgg. Yow koo yeb li ma lay mën a amoo benn ni ngeen di def di jax si nit ñi ak nit ñi. Soas, merci beaucoup. Bis nee na on est derrière toi, alhamdulilah. Alors yéen ñi nekk dernier mois yëpp maa ngi kontaan ci yéen. Yéen ñi nga xam nag moom ci côté kële ngeen nekk, dem leen ca moom ngeen fay bind, dañ koy bind ne ko ba papa yow la ñuy topp, ngeen di ko bindal loolu. Après jàmm na ñooy, kenn bañ a tooñ kenn, patriote ou rien kese. Man instant bi ñu toll nii gars sama bakkan dama ko jaay de, jaay naa ko Sénégal bu yàgg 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 yàgg.
Laa tëddee njaaxaanaay. Seydina Ousmane rek laay topp, topp ma keneen. Ousmane Sonko lu wax dëgg la, lu wax bu dëgg la. Bu demee bay wax bu ŋaangee sax li muy wax dëgg la. La boo ŋaangee sax ba dem bay wax ma ne ko li nga wax dëgg la, bu la yeggali gëm naa la. Loolu moo tax ngeen jàppe ñu ay mouton, ay mouton lañ. Dégg nga maam Ousmane Sonko daa leb xaalis ay 4500 milliards, na ko leb teg ko ci digg ëtt bi taal ko, bëgg nañ. Ndax seen xol yi loolu lay bañ a dégg, seen xol yi loolu lay bañ a dégg. Ousmane Sonko loo def baax na, loo def bëgg nañ. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loo def bëgg nañ, loo mënti def rek bëgg nañ. Ci yoon bi ngeen nekk nii, bu leen teggi seen tànk. Mbaa mu xaram bu sàccoon xaalis Sénégal bi na ko delloo ci gafak réew mi. Ok, loolu laa gëm. Après nag bu ngeen amee lu ngeen di lijjanti nag, ngeen dem lijjanti seen kër baay. Fii du seen kër baay, fii saa kër maag ñii ñoo fi bokk. Ay le photographe du quartier maag ñoom ñu ak moom ñoo bokk kër. Bàyyi leen ñun suñu kër, bu leen ñëw suñu kër, soxlawuñ leen fi. Ñàkk ngeen jom trop. Aussi lu wax ma ne ci li kii na tampi ku mer kay tam, ku mer tampi dañuy bége. Waa lii neexul an kay preuve lañu gisul. Ba léegi bu ngeen gisul preuve, du ngeen ko laaj Maître Doudou Ndoye. Moonte Maître Doudou Ndoye moo leen gën a jege Farba Ngom de, te dégg ngeen li mu wax. Ay waay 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 ay waay, sénégalais yéen a ñàkk jom, yéen sénégalais yéen a ñàkk jom. Yéen yéen moo di laaj loo ay preuve. Maître Doudou Ndoye génn na ne instant bi toll dossier bi daa compliqué, sa waay ñam na laal na. Ah, léegi ngeen bëgg def lan? Ngeen bëgg léegi instant bi toll yi ne ñun nañ leen jox, nañ leen jox preuve quoi. Ñun la ban preuve lañ leen jox? Ay avocat nañ ngeen def conférence de presse ne ngeen ne preuve yaa ngi nii, wala amul benn preuve, dañ koo tooñ nangam. Mais ñun ñoo leen gën a jege Farba, ñoom waxuñu. Yéen ngeen seytaane, jàngu leen, jongu leen, tubaab bi xamu leen, ngeen ne nekk carrément yéenay toog ci internet bi di laajte ay preuve quoi. Yéen borom rëbës, ki jaay rëbës ak ki jënd rëbës ñoo tas seen biir kër, seen kër la, ñoo ko moom, nañ ko gérer. Am na solo. Leen di xaar, alhamdulilah, maa ngi leen di ñaanal jàmm, tawfeex tey si naaj ak salaam. Te ngeen yóbbante naa leen ci Yella publiquement, il a avoué qu'il a volé, donc c'est un voleur. Merci beaucoup Ousmane Diawara. Waaw, mais tant pis. Conclusion, dama bëggoon a conclure waaye conclusion baa ngi noonu. Ousmane jox na leen conclusion bi, dem leen lire commentaire am bi. Il a avoué devant tout le monde qu'il est un voleur, alors il a volé. Point. Point. Celle qui s'en va se mouche. Point final. Boo ngeen ci yokkaane yàqu. Franchement, on doit dire la vérité sur l'état du pays. Sur l'état du pays, j'ai un cousin qu'on a licencié. Waaw, na dem muñ te xam ne yàlla moo ko dogal, yàllaa ko joxoon, moo ko jëlaat, su ñoon nekku ci. Acca léegi après ban beneen ban ngay indi? Licencié kay, buñ ko licencié, yàlla ko yàlla defal jàmm ba mu amaat beneen liggéey bu gën boo amoon. Point. Bàyyi leen duulal nit ñi. Yella dafa loolu ma yeggali, loolu yeggal, loolu ma yeggal, loolu ma yeggal toog day bàyyi wax alaa laka suntum. Moussa yow mii, Moussa yow tamit nag Moussa alaa laka suntum laa bëggoon a wax. Frère, bàyyi Yella, kooku dof la, amul argument. Laa wala dara, man sama ngi commencé dof nii. Yella day en conclusion caas la. Oh, lii loolu Elon Musk Bambey Mr Kajoor man, Yella c'est un imbécile rancunier la. Waaye waaw, wax nga dëgg de, ak bon xol, day saaga nday rek léegi, day saaga nday rek. Yella wérul ndeysaan. Dama woor, xaaral ma ndogu ñëw daggal. Déedéet, fii man dama fekk de moo kan la sax, kii kan la moo bu taxaa mbër yee moo du ma la fi xaar yee moo ko xaar yow kay du ma la fi xaar. Xam naa li nga nar a wax du doon jàmm. Demal rek, demal nga nuyu ma Tafa mbër, ne ko ñun kontaan ci moom, mbër patriote yi. Si tu veux me décrocher, je te donne le nom du dictateur et les preuves. Lii loolu ban dictateur la? Bu fekkee Bassirou Diomaye Diakhar Faye la wala Ousmane Sonko la, moo tey nekk ay dictateur. Ok, ak kan? Yella ndeysaan dafa dof. Ah, jarul may importer les autres chats. Ah, Kañot man, waaw, kañot man la. Moom tey mi ngi Ivoire bu Côte d'Ivoire, suba mi ngi Mali, gannaaw suba mi ngi Brésil, gannaaw waat suba mi ngi France. Temps yi sénégalais la, national sénégalais la am temps yi. Non, yéen ñàkk jom, parce que Alxuraan, yéen ñàkk jom. Yéen yow xamoo ci li nga dugg de, yaa fekk kër dëmm yi nga defa saraax dugg toog naan yii jinne bi nekkoon fe laa doon daw daw ba dugg biir kër dëmm yi. Rox su nee na xeexut ak yow, dala bàyyi ak patriote yi. Koo daw mu bàyyi la. Adamo sax boo demee nañ xeex taay, Adamo ne non non, man c'est man xeexuma, drapeau blanc laay laal. Mais nee la on s'en fout de, xaw ma la wax mu yaa bam la on s'en fout, waaye on s'en fout, ñun ñëpp on s'en fout. Elon Musk Bambey dafa am ay éléments, ah, dañoo ñàkk jom, éléments yoo xam ne gars yi waa ji amul xam-xam. Loolu sama père Farba, il est à Rebeuss, chambre 42. Li neex la ak Alxuraan damay dàq koor. Mu ni am prison, waaw, mu ngi prison kay. Photographe du quartier, ah, dana ngi prison chambre 42, yokkal ko ci chambre 42. Yéena dafa def, dafa am feebaru bopp, berki Alxuraan kay. Góor bëgg yomb rek en France, on embauche les handicapés va travailler. Waay gars yi xeex ci commentaire yi. Chambre 42, merci photographe du quartier. Ok, da leen xooli phase photographe du quartier, ngeen xool ndax jege na leen mu ngeen ko mu leen di photo. Ok, photo yi baax leen def foog naa. Tu as jeûné et tu ris pour ton prochain dans le malheur. Maa tey, maa tey, maa tey riir sama prochain ci malheur, maa tey naa fekk nga. Au forum di BTP, au forum di BTP. Ok, maa tey maa riir la prochain. Léegi et après da ngaa yaakaar damay woon nii pour Yàlla defal ma ay tiyaaba. Yàlla xool lu ko arrangé mu def ko. Si daa da ngeen trop te naa fekk moom xanaa feebarul wala yow wooroo sa noppi kay bu wooree kay warta déglu loo xam ne day riir à son prochain sowas. Merci Mia Belle. Bonsoir mon fils Diouf Abi. Ça va maman, comment vas-tu? Ça va bien, merci. Waaw, moom xanaa feebaram bi rey ko non non, dafa def ak benn convention ak malakal mawti ne ko damay xaaral yeneen 2 ans. Yéen du ngeen bàyyi weeti fanweeri fan quoi, xaaral yéen du ngeen ma rey, xaaral rek, xaaral ma wan leen, xaar leen, ndax lii dafa neex trop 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 trop. Xaaral lii dama koy dindi,